الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لما نفعل والحمد لله لما فعل لنا، والصلاة والسلام على مبشر بعجر غير ممنون، سيد الوجود وعلم الشهود، بهجة الكون وضيائه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne du ma faral di jug di wax ni law lam yalux fi fadail kawni talatuhu, waaye tabaxal bariyatu fi dalma i Allah. Moom mi nga xam ne nii wa huwa jawharul maknunu wa sababu alladi falawlaahu ma kaana al wujudu bi xalqati, moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla yokk sunu cofeel ci moom, yokk ay leeram, yokk ay maqaamam ak saabaam ya ak àndandoom ya. Gannaaw ba ñu jógee ci loolu, ñu nuyu suñuy wajur, comme ni ma ko faral di waxee saa su ne. Wajuru góor ba, Yàlla na ko Yàlla toolee dolli yërmande ak njëggal ak mboole wajur yu génn àdduna yëpp. Waaye juru jigéen fi des, Yàlla fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu te wér, bay sumb ñoom ak naal yi, Yàlla na ko Yàlla may mu fekkee ko te tal ko, ñun ñëpp ñu fekkee ko te tal ko ak mboole wajur yëpp, incha Allahu taala. Bu ñu fa jógee nag, muy mboolem kilifa diine yi, waaye jiital ci ñi Yàlla jiital ci diine ji, muy la xalif généraux, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ci baatu asalaamaaleykum, waaye di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeel, waaye di leen masawu, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal seen taxawaay, mottali seen i yéene, seen i sumb, seen i naal, seen xadara imaam ci diine ji, macha Allahu taala, ci mbokk gi yëpp, Yàlla ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fa jógee nag, sàkku ci ñoom ñaan ngir ñu ñaanal ñu Yàlla aussi bu baax, waaye nuyu kilifa aada yi, jiital ci borom réew mi di son excellence di Alxaaji Basiir Jomaay Jaxaar Fay, moom it ñu nuyu ko, ziyaara ko, tatagal ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, wattu ko biir ak biti, ba sumb yi mag naal yi Yàlla na ko yeggalee sago ak mboolem Sénégalais yëpp. Ndax damay faral wax, jàmmam mooy sunu jàmm, ñàkkam jàmm mooy sunu ñàkk jàmm. Ndax góor ga dafa ne woon, boo nekkee ci gaal yor ëmb bu bul ñaan ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc, nga mucc, sa ëmb mucc. Yàlla na ko Yàlla muccal ak ñu koy jàppale yëpp. Waaye fàttewul ñu féetee ci kujje gi, tabaarakallaahu, ak fu ñu mën a féetee rek, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla ba yéen ñu am ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Sénégal naat jëm ca kanam. Fa la alhamdu. Bu ñu fi jógee nag, nuyu suñu directeur, suñu baay di Alxaaji Bekkaay Mbay, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko biir ak biti, ay sumbam, ay naalam ci ay projet am ci biir réew bi ci réew, ak ñi mu ko ànd ak yëpp, ku mel ni kii directeur Hadj Pape Modou Mbaye, sunu soppe, tabaarakallaahu, ak directeur yi ci kër yi, directrice yi ak personnel bi yëpp. Waaye fàttewuñu sunu yaay bopp di Yaxya Mbaye, macha Allahu taala, sunu soppe, sunu xarit. Waaye fàttewuñu doomam ju baax ji, sunu jigéen bopp, soxna Nogay, ñaanal ko Yàlla bu baax, moom it Yàlla defal ko jàmm, sàmm ko biir ak biti, macha Allahu taala, waa kër gi yëpp, macha Allah. Fàttewuñu aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi, Yàlla génne leen fa. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, feebar gaar leen, Yàlla defal leen shifa, defal leen wér ak wérle, ba ñu delluwaat seen njaboot, incha Allahu taala. Jamono ji may wax, am na ko xam ne mu ngi ci naqar ak tiis, wala mbokk mu génn àdduna, Yàlla na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp, tiis yooyu ak naqar yooyu yëpp Yàlla na génn ci ñoom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen émission Ëttu Kër Diine ji ñëwaat nañ par jeudi di ko ànd ak yéen, seen soppe, seen xarit Mor Talla Niang, di ma koy faral di waxee, xaritu képp ku baax. Waaye jeudi à partir de 21h30 di ci ànd ak ay borom xam-xam, kon mi ma koy faral di waxee saa su ne, ak ay maddaxu rasul. Tey nag ñu dem ca xadara bu mag ba, tabaarakallahu, di xadara maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu. Bu mu ko waxee nag, xam nañ période bi ak weer wi ak jamono ji lu munta ñàkk la. Fa la alhamdu, ñu dem fekk fa nag jàmbaaru Cheikh Sidi Hadji Malick ji di al oustaz al muallim oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, nga xam ni tabaarakallahu jàmbaar la, di kuy bay waaram ci diine ji, waaye di bay waaram ci tarix bi, waaye di bay waaram nag ci kër maam Cheikh Sidi Hadji Malick, ànd koog njaboot Sidi Hadji Malick yëpp nag, doore ko ci xalifa bi ba ci tey ki nga xam ne moo nekk ca daara ja di léppam, jàngal ko, yaral ko boppam, xamal ko, tabaarakallaahu, tey ba mu jugee fa nekkaat ci biir réew mi ak fu ne di yaatal diine ji, waaye di yaatal tarixa bi, tabaarakallaahu, ba fii mu nekk ci Parcelle, macha Allahu taala. Xam naa ne tey moom la ñu am, duñ ci sori, dañ koy jox kàddu gi rek moom al oustaz Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, tabaarakallaahu, mu nuyoo ak li nga xam ne mooy téléspectateurs yi, incha Allahu taala, fii ci seen émission Ëttu Kër Diine yi. Tabaarakallaahu, oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di am mbégte ak kontaante jàkkaaru sa jëmm ji.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alxaaji Mor Talla Niang, sama soppe, sama xarit.
Est-ce que tabarakallah.
Soppe képp ku baax. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu mbooleem téléspectateurs yi safoo télé bii nga xamante ne mooy Bantamba TV. Ci tabarakallahu kilifteef ak nit ku baax, nit ku tedd, nit ku bëgg lu baax, di Alxaaji Bekaay Mbay.
Est-ce que
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala li mu yéene ci diine ji, ba tax mu def émission bi teg ko ci sa loxo.
Ya rabbi.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu ci bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin ya rabbi, amiin Njaay.
Noonu la ñuy nuyoo tabaarakallaahu, comme ni nga ko waxee léegi, ki nga xamante ne tey moo fi toogal Mawlana Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, waaye toogal fi maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, di alxalifatul aam li tariqati tijaniya, sëñ Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, ayyadahu llahu wa nasara. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala gën a gudd fan, gën a wér, gën a yàgg incha Allah.
Amiin ya rabbi. Amiin ya rabbi, incha Allah. Amiin ya rabbi, incha Allah.
Liggéeyu maamam bii te muy jumaa ji, mu fekkee ko ak jàmm bañ koy ubbi, mu dundaat ay at yu bari ginnaaw loolu.
Amiin ya rabbi.
Noonu la ñuy nuyoo rakkam ju tedd ja, soppeem ba, xaritam ba, tabaarakallaahu, alxaaji Malick Si Maodo, boroom abal abbaasi yaa kanzal maali wa yaa faxra zamani bila mithaali. Nit ku baax ku tedd, ñu koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax, di ko wàccee wàccu waayam, di nuyu tabaarakallaahu njabootu Cheikh Alxaaji Malick yépp, bàyyiwuñu kenn, waaye di nuyu nag suñu sëriñ, suñu papa, suñu lépp, di sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala liggéeye maamam naaloon ba tey mu yegsi ci loxoom ca daara ja. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla taawul ko ko, Yàlla aar ko te sàmm ko te guddal fanam, yokk wéram bi jaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin ya rabbi.
Noonu la ñu nuyoo tabaarakallahu mbooleem famille religieuse bu nekk biir Sénégal, moo xam ngay murit wala ngay tijaan wala ngay xaadir, ku mu mën a doon, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Xaaji Mor, Yow it ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax.
Labayka. Jërëjëf.
Tabaarakallahu, suñu soppe nga, waaye suñu xarit nga, suñu wéttalandoo nga, suñu àndandoo nga, suñu lépp nga.
Wallaay wallaay. Ndeysaan.
Tabaarakallahu.
Tabaarakallah.
Alhamdulillah.
Macha Allah, macha allahu taala. Dégg ngeen ko moom al oustaz Sidi Ahmed Tidiane Ndiaye, tabaarakallahu, borom Tivaouane waaye borom parcelle, ñu ngi koy nuyuwaat, di ko bégge lool, di ko kontaane waat, di nuyu ñu nuyu ñëpp nag, doore ko ca xalifa ba, sunu maam ja di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadoul Mansour, ñaanal ko Yàlla, Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam, yàggal toogaayam, ba sumb yeeg naal yeeg projet maam yëpp ci xadara maamam dina ji mbokk gi, Yàlla na ko mottaleeg sago. Tabaaraka, rawatina nag jumaa juma gii nga xam ne nii jumaay lislaam bi yëpp la, waaye ànd ko nag mboolem usra maam Cheikh Sidi Hadji Malick, fàttewuñu ku mel ni sunu maam ji sa virage, ni nga ko waxee léegi, borom Abal Abbas yi, yaa kanzal maali wa yaa faqra zamani bila mithali. Tey nag ñu war a waxtaanee kooku jëmm jooju, ah macha Allah, moom suñu maam Cheikh Hadji Malick Sy Maodo, nuyu ko, nuyu njabootam yëpp nag, nuyu nag Serigne Babacar Abdoul Aziz nga xam ne moo yor daara ja, toog fa toogaayu maamam, tabaarakallaahu, di ci liggéey liggéey bu am solo, ànd ko borom xam-xam yaa njaboot gi yëpp. Nuyu suñu maam Moulay Si Habib fii ci Caaroy, tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu, suñu maam Ummu Kalsum Habib, tabaarakallaahu, ak suñu maam Ahmed Si fële ca Washington, tabaarakallaahu, moom it ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di sunu sëriñ, di sunu soppe, ñoom ñëpp macha allahu taala, njabootu Seydi Hadji Malick yëpp bàyyiwuñu kenn. Su ko defee rek xam naa ni dañuy def rek bàyyi foofa, daal di rek dugg ci li nga xam ne mooy débat bi, ndax it ñu ngi ciy nuyu bala ñuy dugg ci yooyu yëpp nag, nuyu ci waa diaspora bi Serigne Cheikh, nga xam ne ñoom it dañuy wétali ko, tabaarakallaahu, ñu nekk ba pare, ku mel ni kii soxna Fatou Sabali, madame Sabali, ak borom këram Seydina Alioune Sabali, tabaarakallaahu, ak seen doom soxna ñi ma sunu jarbaat, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu. Jàll ba tabaarakallaahu foofa ca Paris ba tey, nuyu waa Air France, sunu yaay Adja Fatou Mbeng, tabaarakallaahu, doomam Mouhamadul Amin ak sërëm bi nekk fii docteur Penda Mbeng ci ville, tabaarakallaahu, yor clinique bu mag boobu, macha Allah, nuyu doomam Babacar ak soxnaam soxna Mareetu, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziar, ñoom Malick, ñoom Calal ak fa ak Amina, tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, Hadj Midoun, ñoom ñëpp macha Allah, ba ci daam mi nekk Sonatel, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, ñoom Cabaak, ñoom ñëpp macha Allah, famille bi tabaarakallaahu. Su ko defee rek xam naa dañuy ñëw nag war a waxtaanee ki nga xam ne nii moo ñu fi tax a toog, muy Maulana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi radiyallahu anhu. Serigne Cheikh nag bëgg nañ xam d'ailleurs kan mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ndax buñ ne Cheikh Ahmed Tidiane, yaakaar naa ne am na ci benn xasida boo xam ne nii siiw na lool: wa fil xarami gada gawzan rachid xalifatan anil muhayminil majid uxti zaaka cheikhuna bil arafa hakahu man xaqahu wa arafa wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaami al azizi al muntaqa maqaami al maktumi an kulli wara siwa nabi ma waraahu wara. Waaw, yaakaar naa yu yëpp nuy ay maqaama yoo xam ne nii war nañ ko war a waxtaane. Nga xamaat nga gisaat ci beneen xasida ba wax: al waxtu waxti wa zamanu zamanu zamani wa sabqu sabqi wal inaanu inaani. Yooyu yëpp tabaarakallaahu ñu koy wax Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Nga dem ca Mawlana Cheikh Saad Ibrahima Niass Baye naan: xayru suyuqi dëhri bil itlaaqi imaamuna Tidiane zul axlaaqi. Yooyu yëpp tabaarakallaahu ak naa la Tidiane Abul Abbas ayaati, yooyu yëpp tabaarakallaahu ñu war ko war a waxtaanee loolu.
Ñu bëgg a xam nag d'abord kan mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci résumé bu gàtt. Ñu doog a ñëw nag ñëw ci ñaar yi nga xam ne ni moom la ràngo woon ci weer wi di weeru safar. Mu nekk ñaari mbir yu cohésion, muy safar gi nga xam ne tey sunu maam Cheikh Khadim woote na ko fii ci Touba, waaye ci weer wi nag si la Cheikh Sidi Ahmed Tidiane am ñaari maqaama yooyu, muy xatmiya ak katmiya. Bëgg naa xam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ana ñaari maqaama mooy ñeen ñaari maqaama.
Xaaj Moor, yaa ngi ñi ngi bëgg a waxtaanee jëmm ju doy waar.
Est-ce que, est-ce que.
Jëmm ju tedd. Jëmm ji nga xamante ne, tabaarakallaahu, moom la Seydi Ibrahima ar-Rayaaxi waxoon: sirrul wujudi.
Waaw, xutbul kawni.
Wa qutbul kawni. Markazuhu.
Est-ce que.
Mumidduhu sirruhu saari ila nnaasi.
Cam moo Ibrahima Rayaahi yi moo ko waxoon.
Ok.
Est-ce que.
Ca siini yamba.
Laa ilaha illallah.
Dafay présenté Mawlana Ahmad Tidiane yi. Balaa maa ñëw ci biographie am. Wax fa mu ganee àdduna. Dafa ne buñ la laajee kan mooy Mawlana Ahmad Tidiane yi, tontul bayit bii mooy sirrul wujudi.
Sirrul wujudi.
Xam nga maamam nekk na ko.
Waaw.
Maamam nekk na sirrul wujudi.
Waaw.
Fii silkil anbiyaa yi. Rasulillahi moo nekk secret univers bi.
Univers bi, waaw.
Secret humain yi. Rasulillahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye mi ngi ko doonee nag fii silkil anbiyaa yi. Ku am, rasulillahi tax nga am.
Waaw, wér na.
Kuy daagu ci kaw suuf, Mawlana rasulillahi moo tax ngay daagu.
Sallallahu.
Ku Yàlla bind rasulillahi la.
Sallallahu.
Waaye cheikh nag am lu mu ko ca donn. Mooy lan? Mooy cheikh mooy sirrul wujudi.
Sirrul wujudi.
Bu mbindee fii amee droit yegg ci rasulillahi, existé, cheikh la.
Allahu akbar. Maanaam sunu existence ma ngi ci Sallallahu alayhi wa sallam.
yonent bi. Waaye suñu existence pour yegg ci rasulillahi, cheikhay buntu ba.
Allahu akbar.
Kon mooy sirrul wujudi.
Sirrul wujudi.
Waaye Moor, xaaj Moor, ki nekk ci biir kër.
Waaw.
Ki nga xamante ne moo la dëkkal ci biir kër gi.
Waaw.
Jox la fa néeg.
Waaw.
Ak ki nga xamante ne moom moo lay dundal, ba tax nga sa biir di mën a fees ngay jaamu Yàlla. Ñaar ñëpp boo yeboo sant leen, gërëm leen.
Waaw, wér na de. Boo nekkee ku gor, am ngor, am ngor, am ngor ak li deret di daan deretu gor a ngi tax sa yaram, war ngaa mën a sant gërëm.
Rasulillahi nag moom mooy secret univers bi. Waaye cheikh ay sirrul wujudi moo tax ñu bokk loolu ñoom ñaar. Kii da ko doon fii silkil anbiyaa yi, cheikh doon na ko fii silkil awliyaa yi.
Allahu akbar. Cey.
Góor gi nag sirrul wujudi.
Xutbul kaw.
Wa xutbul kaw di nag moom cheikh.
Marka.
Moom mooy ngënkal univers bi. Cheikh rek a fi nekk nag. Moo tax waxam jooju mu daan wax: sajaadatu shuyuxati waaxidatun jalastu fiha min al azali ila al abad. Parce que xam nga lu ko ko may?
Lu ko may?
Mooy xutbul kaw ni moo tax.
Mooy xutbul kaw ni.
Univers yi Yàlla bind.
Waaw.
Yañ ca xam ak yañ ca xamul.
Waaw.
Dama waroon Ahmed Tidiane yi nee na Yàlla bind na ci ay awaalim, ay univers, lu toll ci 18 000 univers. Inna adada al awaalimi 18,000. Yàlla, Cheikh nee na Yàlla bind na ci ay univers yu ñu xam ak yu ñu xamul. Yépp boo ko totalisé dafay nekk 18 000 univers.
Moom la sa maam doon wax naan inna al awalima aliha.
Aaliha wa saafilaha.
Ashiatun tadaat min afdali nasab.
Ok, gis nga univers yooyu nag, benn baata leen tënk mooy kawnu.
Kawnu mooy lu complet.
Mooy lu complet.
Allahu akbar, waaw.
Univers yi ay univers la. Waaye li leen bloqué ñoom yëpp, complet leen, ëmb leen, mooy kawnu.
Kawnu.
Kawnu boobu nag kenn rek kay njiit la.
La ilaha.
Mooy Mawlana Ahmad Tidiane yi.
La ilaha illallah.
Ndax ku fi am may moo la may. Ku fi nandalu ba sa biir fees ba ngay bàkku, cheikh la.
Cey.
Boo amee mbooloo ba nit ñi naw la, fu ñu la tuddee ñu fortosu, nga am cër ci tariixa bi, Mawlana Ahmad Tidiane la.
Chérif il Fatih radiyallahu anhu.
Moo tax Cheikh Alxaaji Malik waxoon ne ko: qutubi ala al aqtaabi Gayru mukadabin.
gayru mukadab. Id hakada.
Id hakada amba nabiyu fa saddiqi.
Cam.
Cheikh Alxaaji Malik nee na li may wax nii la ko yonent bi waxee.
Sallallahu.
Cheikh Alxaaji Malik nee na li may waaj a wax nii la ko rasulillahi waxee Cheikh.
Chérif.
Daf ne ko: yow qad alawta ala al aqtaabi. Ne ko: yow Cheikh, man sama may wax ak yow, moo leen kuy ngënk ci kaw suuf lu dul yonent yi yaa leen féete kaw.
Maamam sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxanteeg.
Moo ko waxanteeg Cheikh. Cheikh Alxaaji Malik nag ñëw way ko ne: qutubi Man alal aqtaabi, qutubi sama ngënk.
ala al aqtaabi.
Alal aqtaaba baax na, alal aqtaabi baax na.
Ñaari yëpp baax na.
Boo nee ala, dañ koy bindee laamu galgal. Bii firi ala fi'la la bu boobaa. Verbe la. Mooy.
Ala kawe na al aqtaaba mboolem ngënk yi.
Ci côté grammaire bi.
Ci côté grammaire. Bu la neexee nga ne qutbi mu nekk mubtada, alal aqtaabi nekk xabaram, mu nekk jaar ak majruur.
La ilaha illallah, daara jàngoog de.
Qutbi sama ngënk bi, alal aqtaabi mi ngi ci kaw mboolem xutbu yi, moo kawe ñëpp.
Moom maanaam moo supérieur ñëpp.
Moo supérieur ñëpp moom Cheikh.
Est-ce que
Cheikh El Hadj Malick nag lii ma wax nag gayru mukaddabin.
Gayru mukazzab.
Kenn du ma ci fenloo, kenn du ma ci wax li nga wax waxul dëgg.
Ah, Cheikh El Hadj Malick moom du waxee bakkanam.
Ñu ne ko waa si lu tax nga wax loolu? Mu ne is ngir hakaza nii ma ko waxee. Am baa la ko solowee la ko waxee annabiyu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nii ma ko waxee noonu la ko rasulillahi waxee Cheikh.
Waaw.
Kon nag li rasulillahi wax lenn rek ka ca yaay mooy fa saddiqi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Boo ko deful toskare di.
Wallaay cey.
Li rasulillahi wax nga ci am benn dig digal. Boo ko deful toskare.
Wala ko wax de.
Dëggal rek la war.
Wallaay ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, fa saddiqi.
Moo tax moo Ibrahima Riyahi siineen boobu laa ubbee pour wane kan mooy Cheikh.
Waaw.
Waaye teg ca nag markazuhu. Moom Cheikh moom mooy central univers bi. Le central bi nga xamante ne moom moo lii univers bi. Xam nga xaaj Mor, milieu terrain.
Waaw, milieu terrain mais.
Milieu terrain.
Waaw, ci football.
Ci football.
Waaw.
Xam nga am na axe.
Waaw. Centre.
Centre.
Waaw, gauche.
Rek centre gauche.
Waaw.
Rek centre droite.
Waaw.
Milieu terrain.
Waaw. Défense yëpp.
Défense.
Waaw, attaquant.
Attaquant.
Waaw.
Yooyu yëpp am na.
Waaw.
Waaye milieu ba nag fa la mbiree di xewe.
Waaw, lu bëri dafa lay jaare.
Ndax fa la ñuy déparé pour football. Mosoo gis match am.
Waaw.
Ñu déparé ci défense ba.
Déedéet.
Mbaa attaque ba.
Déedéet.
Milieu la ñuy dépassé. La ñuy déparé ci digg ba.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw, lu tax?
Foofu mooy départukaay bi, mooy milieu bi moo tax. Mooy wasat bi, mooy digg bi.
Dëgg la.
Cheikh nag, nuqtatu daairatul ixaata.
Waaw.
Cheikh a nekk ci digg ba.
Laa ilaha illallah.
Moo tax lépp luy wër ci kawnu bi, ci Cheikh lay jaar. Moo koy superviser mu soog a dem.
Ah, moo koy superviser ba pare man koo transmettre nit ñi.
Mu soog a dem.
Allahu akbar.
Ndax moo ne ci digg bi moo tax.
Maanaam mooy séddale kat bi.
Mooy séddale. Mooy séddale. Ndax amul luy jógee ci maamam di jaar ci moom, lu di jaar ci benn waliyu, lu dul jaar na ci Cheikh ba pare.
Chérif il Fatimi radiyallahu anhu.
Amul lu jógee ci yeneen yonent yi di jaar ci kenn ci waliyu yi, lu dul jaar na ci Cheikh ba pare.
Chérif radiyallahu taala anhu.
Amul dara nag, lépp ci yam. Wa kullu ma faada wa baraza min xadratillahi tatalaqaahu zaatu nabi.
Waaw. Zaatu nabi.
Wa kullu ma faada wa baraza min zaati nabi tatalaqaahu zaati. Yenn saa yi may jógee ci Yàlla, ñëw ci yonent bi, dem direct ci Cheikh te du jaar ci yonent yi.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh sa Cheikh central.
Central.
Ku ci nekk la nga war a am nga am ko. Ñi am paan, ñi am siwo, ñi am kaas.
Mu séddale.
Te ku ci nekk nag boo naanee da ngay jàpp ne yaa ëppale.
Waaw.
Te fekk am na ko naan loo naanul te ne dégg.
Na dégg ak moom.
Te kenn du ko dégg.
Allahu akbar. Chérif il Fatimi radiyallahu.
Yenn saa yi may ya jógee ci Yàlla, jaar ci yonent bi, jaar ci yeneen yonent yi, soog a jaar ci Cheikh.
Ma daal kon su ma déggee daal lu muntu ñàkk daal, ala kulli haal foo mu jaar Cheikh.
Il faut mu jaar ci Cheikh balaa moo jaar ci benn waliyu. Bu ko defee nag Cheikh nekk ci digg ba nag, nekk central bi. Moo tax Ibrahima Riyahi wax ne moom Cheikh markazuhu, moom mooy central univers bi.
Allahu akbar.
Ndax amul dara lu ko mën a rëcc.
Yaa ngi ci ruuxul wujuud, yaa ngi ci ruuxul wujuud yi ba léegi.
Maa ngi ci.
Waaw.
Moo tax Sëñ Babacar waxoon ne imdaauhu kaana yamdi fi tasarrufihi fi kulli amrin bada tuubaahu tuubaahu.
kaana Ndeysaan. Allahu akbar. Cheikh al Khalifa.
Sëñ Babacar nee na li Ibrahima Riyahi wax, soo ko bëggee dégg kaay ma leeral la ko. Moom Cheikh imdaauhu ak tamponeem ak wéyalam ci mbir yi, kaana musul dañ di nekk yam di wéy fii tasarrufihi ci ay soppandikoom fii kulli amrin ci bépp mbir boo xamante ne badaa feeñ na ci kawnu bi.
La ilaha illallah.
Xoolal, amul luy feeñ ci kawnu bi ci ay fuyudaat, ci ay may, ci ay xéewal, lu dul Cheikh tamponné na ko mu soog a jàll.
Te Cheikh Mu soog a valable.
Mu soog a valable.
Allahu akbar.
Sëñ Babacar ne kon nag tuubaahu tuubaahu.
Waaw.
Lii ku ko am.
Waaw.
Ñu ne la waaye tuubaahu waaye texe ñel na ko.
Waaw.
Tuubaahu texe ñel na ko.
Tuubaa la daal tey.
Moo tax ñu nit ci lañ duggee tuubaa la naa nin lal mun a.
Wallaay fa absiro yaa wati nil la.
Nin lal mun a.
Waaw. La ilaha illallah. Allahu akbar.
Góor gi ne nag mu midduhu. Maa ngi ci siine bi ba léegi.
Yaa ngi ci waaw, ruuxul wujuudi.
Mu midduhu ki may wax moom mooy tëbb univers bi ay may. Xoolal Cheikh Hadj Malick sax, Serigne Cheikh sa dem bu baax ba. Al Maktoum leeral na ko.
Waaw.
Mawaahibu tati taaratan min ilahi wa uxra min al aqtaabi an silki xaalihi.
Silki xaalihi.
Yenn saa yi may yi Cheikh Serigne Cheikh Tidiane nee na yenn saa yi may yi Cheikh Al Hadj Malick di recevoir, yenn saa yi dafay jógee ci Yàlla. Mooy yuy jógee ci Yàlla.
Waaw.
Jaar ci yonent bi.
Waaw.
Jaar ci yonent yi. Jaar ci Cheikh, ñëw ci Cheikh Al Hadj Malick.
Radiyallahu anhu.
Yenn saa yi nag mu jógee ci an silki xaalihi.
Waaw.
Jaar ci moom Alfahima Yoro soog a yegsi ci moom.
Noonu la may yi di demee. Gis nga fu mu nekk nii ñun.
Waaw.
Ëppante na Cheikh, ëppante na ak ñun. Di ñu jox direct. Ku ci nekk fa nga wéeru muy sa wasiila.
Foog nga am intermédiaire boo xam ne nii.
Mënut a ñàkk.
Sa lay jaarale say mbir jox mën na ko.
Xanaa moo ne Cheikh fu mu ne radiyallahu anhu fu mu ne nii.
Waaw.
Leer yi balloo ci moom.
Waaw.
Yi jógee ci xadara ba di ñëw ci moom.
Waaw.
Fu mu ne nii bu jógee woon ci moom dem direct ci man nii.
Waaw.
Damay ruy.
Da ngay ruy.
Ba kenn Du ma ko attan moo tax.
ndax doo ko attan. Est-ce que
Foog ñu seral ko, dañ koy seral xoolal.
Wàññi degré beeg yooyu.
Dañuy wàññi degré bi.
Waaw.
Ñu koy wàññi. Di wàññi degré bi.
Ba nga mën koo tenir, mën koo jëfandikoo.
Di ko wàññi.
Waaw.
Saa bu jaaree fenn ci benn laboratoire ñu wàññi ko. Wàññi ko, wàññi ko, ku ci nekk nag fa muy jaar fa lañ koy wàññee. Ku ci nekk jël ci lañ ci war a jël, bàyyi li des mu jàll.
Comme médicament bi ñu lay jox rek. Wàññi dose bi nga xam ne boo ko lekkee, boo ko jëfandikoo du la gaañ.
Wàññi dose bi. Du la lor. Sinon bu dutoon loolu rek, ku ci nekk boo jëfandikoo leer bi jugee ci Cheikh direct.
Direct.
Da ngay loru.
Da ngay loru.
Doo ko attan moo tax.
La ilaha illa Allah, allahu akbar.
Moo tax mu ne mu midduhu nag.
Sirru.
Waaye ki may wax nag sirruhu mooy secret kawnu bi. Assaari ila naasi.
Cam la ilaha illa Allah, saari ila naas. Sharif il Fatima radiyallahu.
Cheikh képp kuy taalibeem laa wax. Sa dara rëccu ko mooy assaari ila naasi. Képp ku jël tariqa Mawlana Ahmad Tijaani di ko sàqami di ko zikar, amul dara lu la rëcc ci Cheikh. Photo lañ koy tegal photo.
Waaw.
Loo def suba ba ngoon xam na ko, parce que sa ruux ba ko Yàlla bindee ca azal.
Waaw.
Yàlla xamal na Mawlana Ahmad Tijaani wilaayam booba. Xamal na ko it nombre taalibeem yi nekk ci kawnu bi.
Ah, allahu akbar.
Moo tax tarixa bi
Maanaam taalibe Cheikh bu mën a intégré wu ci tarixa bi.
Waaw.
Maanaam Cheikh Tidiane dañ koy signalé, dafay xam ne yow mii intégré wu ci bis di ko tey tarixa bi.
Waaw.
Loo def da koy xam, loo wax da koy xam, loo jëf da koy xam.
Parce que bu boobaa aynuka bi mar'aahu la waxkat ba waxoon.
Waaw.
Sa jëmm Sa jëmm dafay nekk en visibilité ci kanamu Cheikh.
Aynuka bi mar'aahu. Chérif il Fatih radiyallahu anhu.
Amul dara lu koy rëcc ci yow. Amul dara lu koy rëcc ci yow. Parce que loolu la doon moo tax moom Cheikh radiyallahu anhu.
Chérif il Fatih radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu. Bu ko defee moom Cheikh assaari ila naasi.
Assaari ila naas. Cëm.
Amul dara dara loo xamante ne nii moom Cheikh rëcc na, maanaam ay taalibeem rëcc na, loolu rëcc na leen ci moom, déedéet. Moo tax Cheikh El Hadj Malick daan wax naan tarixa bi nag du tarixa kum soob nga dugg ci. Waaw, loolu la inaayatu sëñ Babacar xaw ma Cheikh El Hadj Malick. Kaana inxiraatu ala uslubina. Waaw, bu dul woon ak jagleelug Yàlla bi muy jagleel taalibe bi pour mu dugg ci tarixa bi, bu dul woon ak loolu, kon kum neex jël tarixa bi.
Maanaam xusuusiyee lay doon daal.
Xusuusiyee lay nekk.
Maanaam ak jagleel na moo tax mu nga mën ci bokk.
Ok, moo tax sëñ Babacar waxoon wa kam unaasin tamannaw bi suluki ala uslubina wala waaye nag walakin maa qadaa man qaala wa tiini. Sëñ Babacar nee na bëri na ku mbébét dugg ci tarixa bi bëgg cee bokk, waaye nag Yàlla mi ne wa tiini wa zaytuuni ci alxuraan dogalul loola. Moo tax tarixa bi inaaya jagle moo la ciy dugal, moo tax nga mën caa bokk.
Maanaam ku ci dugg rek.
Waaw.
Maanaam du sa man-man moo la ci dugal.
Jagle.
Jagleel.
Yàlla lay tànn ne diw doomu diw muy jugee ci ndiggal diw ak ci biiru diw. Xoolal bu ñu dëkkoon ba kiiri koro.
Waaw.
Teewul bu Yàlla programme ne kii taalibe Cheikh lay nekk, dañ koy jëli mu ñëw liggéeyal tarixa bi ak fu mu mën a nekk nag.
Maanaam bëri man-man ak bëri pexe taxul nga bokk ci.
Taxul nga bokk ci. Moo tax yenn saa nga gis di nekk ci bande touche yi.
Waaw.
Di sànni ay xeer.
Waaw.
Da nga leen bàyyi foofu ñuy sànni rek parce que dañoo bëgg a dugg ci terrain bi moo tax.
Loolu de baaxut.
Taamuñu ko suba leen dugal.
Ndeysaan, est-ce que.
Li leen dese rek mooy nekk ci bande touche bi di sànni ay xeer.
Ay trac, waaw.
Ay trac. Bu ko defee nag yow bu fekkee li nga jàpp xamoo ko, da ngay bàyyi li nga jàpp di leen tontu, yaa ngi tardé.
Ngay tardé, waaw. Mu li naan borom xam borom.
Borom caq or du xuloo du xoox ak du xel du xuloog borom baatu neen.
Waaw, loolu
il faut que taalibe yi xam ko.
Sinon rek mën na dagg sa sa chaîne bi.
Parce que Hadj Mor, tout le temps da ngay gis maanaam werante yi ci TikTok beeg
Ba ci réseaux sociaux yi.
Jàppal bàyyi lak yaane maak maane la, yooyu yëpp amul solo parce que yow yaa ngi jàpp wurus wi nga jàpp.
Waaw, wurus ngalam.
Wurus wi nga jàpp.
Waaw.
Wurusu ngalam kenn du ko tee rek di xëccoo ay përëm.
Ay përëm, déedéet, déedéet.
Moo tax sëñ Babacar waxoon ne ataana bil jawahiri Gaaliyatin Yawaaqiitin fa akramahu salaamu.
Gaariyatin. Cëy. Cëm ca fan.
Ne Cheikh moom Cheikh ataana indil nañu bil jawahiri ci ay wurus yoo xamante ne wurus yu cher la, yawaaqiitin la, ay wurus yu ñàkk ndend la, amul kenn amul valeur am, kenn amul njëgam. Léegi nag ku am wurus nag, wax dëgg Yàlla, looy tontoo koo xamante ne sa waay caq moom përëmam la yor.
Përëm la yor, kooku da jarul tontu.
Waaw, la sëñ Babacar waxoon: fa man zaaqa aryan laa yakaadu yamujjuhu.
Wallaay dëgg la.
Manaahiruhu laa tanqadi tiimaratiu. Sëñ Babacar nee na ku ñam lem, ku Ñam lem.
Lem mel mi.
Lem ku ko ñam.
Ñu xam, waaw.
Bu fekkee am nga fulla, dootoo ko yàbbi, ah.
Déedéet, ndax dafa neex.
Te ku ñëw ne la lem bi ngay ñam nii neexul.
Waaw.
Nee ko yow yaa neexul.
Waaw.
Sa gémmiñ a lewet yow.
Moom la olof daan kenn ku ne la macci.
Ah kay.
Xaw ma ka ko macce ka xam, xaw ma.
La mu saf ka ka macca ka xam.
Waaw, la mu saf ka ko macce ko xam.
Moo tax sëñ Babacar waxoon ne.
Waaw.
Moo tax mu waxoon ne famu saqiimi.
Waaw.
Bihi taamul furaati ujaajun. Fiihi mazkumuna naafi rayaxiini. Sëñ Babacar nee na ki feebar moom, sibiru jàpp ko, gémmiñam day lewet. Ba buñ ko tegalee supp bi gën a neex ci supp yi.
Waaw.
Bu ko ñamee ne neexul.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que gémmiñ ngaa lewet moo tax.
Waaw, ndax feebar ba ko gaaral.
Naka noonu it ki feebar ci tariixa bi, xolam feebar ba mënut a gis Mawlana Ahmad Tijaani.
Chérif il
Mënut a gis ay mayam. Noonu lay mel.
Maanaam loo ko jox rek du ko saf dara.
Du ko saf dara parce que leer bi mu war a am pour recevoir loolu, nangu gi la dul am.
Dégg naa la.
Nangu gi la dul am, te pourtant jant baa ngi ne feng de.
Waaw, ko bëggul Wallaay ndeysaan.
Wa shamsu istalaat. Yaxsha al bilaada maan diyaauha.
Wallaay dëgg la.
Waaye Sëñ Babacar ne nag fa yaraaha aynu taayini. Sëñ Babacar nee na Cheikh jant la. Nee na ray fenq.
Waaw.
Ba mu fenqee nag amul leer gi fu mu dajul nag, daj na fépp nag. Waaye nag leer googu nag yenn saa yi gis nit ne ko jant baa ngi nii, mu la ana jant bi. Loo ci mën?
Wallaay mënoo ci dara.
Sëñ Babacar nee na nag fa yaraaha dina gis jant boobu. Aynu taayini, ki am bët te bëtam nangoo gis jant bi, xolam nangu moo koy gis. Moo tax ñu nekk ci baan touché nañ leen bàyyi rek ngir Yàlla.
Cheikh Hadj Malick wax na ko wa yaa badran yushi'u bi kulli qutrin Yuniirul kawna
qutrin. yahdi lil jalaali. Sama góor bu baax nee na moom Cheikh wa yaa badran.
Waaw, yushi'u.
Moom mooy weeru badara bi. Sëñ Babacar xam ne samsu la.
Waaw.
Waaye kii ne badru la moom. Weer la bu am 12 fan ci leeraay.
Waaw, te boobu day mën a leer.
Day mën a leer nañ. Moom leer googu nag badra boobu yu shi'u dafay ceeñeeral, dafay leeral. Bi kulli qutri. Amul bàyyi benn gox gu muy bàyyi lu dul leer ga yegg na ci gox boobu. Moom leer googu nag yu niirul kaw na. Dafay leeral kawnu bi. Xam nga kawnu bi mooy lan foofu?
Mooy lan?
Mooy xol yi.
Maanaam xol la ci namb.
Ok. Sëriñ Maodo nee na Cheikh ba mu ne cas tarixam jële ko ci maamam. Indi ko, indil ko kawnu bi. Indil ko univers bi. Nit ñi di ko zikkar. Mboolem xol bu lëndëmoon rek leer nga.
La ilaha illa.
Ndax jant boobu, ndax weer boobu fenk moo tax.
Cey.
Waaye nag yahdi lil jalaali. Moom weer woowu, lu nit réer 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 réer, su niitoo ci leer bi, su niitoo ci leeru weer bi, dindi ko ba faw.
Allahu akbar. Waa la ko wax de.
Moo tax Sëñ Babacar waxoon ne kam jaahilin aadilin taama basiratuhu.
Waaw, dëgg la.
Yaxya bihi kullu, yaxya bihi kullu haadin lil hidayaati. Sëñ Babacar nee na radiyallahu anhu, bëri na koo gis mu réer ba noppi nag am gàllankoor ci boppam, mu munta yegg ci Yàlla.
Waaw.
Ndax bakkaar yu bëri.
Waaw.
Dem ba taama basiratuhu, dem ba gis-gisu xolam far. Yamu ca, waaye sax moom waa jooju fu mu toll, amul benn sëriñ bu mën a jàpp ci loxoom yóbbu ko ci Yàlla, parce que ñëpp a lottu ci moom. Yaxya bihi kullu haadin lil hidayaati. Képp koo xamante ne moom giit nga ak foo mën a yegg ci Yàlla, waa jooju da lay të, doo ko mën a yegg, doo ko mën a yóbbu ci Yàlla. Sëñ Babacar nee na bëri na ko mel noonu. Ba mu ñëwee nag yaxsha bi saaxatihi.
Allahu akbar.
Ba mu ne cëpp ci ëttu Cheikh, xam nga lu mu njëkk a def?
Lu mu njëkk a def?
Yasxu bi sakratihi. Dafa mandi ci wérdu Cheikh yi.
Waaw, Chérif.
Ba mandee ci wérdu Cheikh yi nag, yaxwi saadata, mu mujj nag am nag texe nag. Ginnaaw ba mu amee ak riir, ba mu ne cëpp ci ëttu Cheikh rek la ko texe dikkal, la mandi ci wérdu yi nag. Su boobaa nag maxfuural jinaayaati, mboolem bakkaar mu amoon, Yàlla baal ko ko.
Maanaam su ma déggee daal ci li nga résumé nii ak li nga wax, mooy kon koo xam ni dafa fekkoon dafa nekkoon ci beneen yoon, wala nekkoon ci loo xam ne Yàlla gërëma ko, Yàlla santaane wu ko, nga dem ba Yàlla dimbale defal la tawféex, nga ñëw ci jëmmi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane wala njabootam, maanaam la nga jotoon a def ci lu bon yëpp Yàlla la koy jéggal, nga mel ne ko seetaat ci bàkkaar, seetaat ci lépp, ba ay leer, ay anwaaru Cheikh Tidiane si boobu moo lay falu, moo lay solo, moo lay dugg.
Waaw, loolu mooy dëgg. Xam nga loolu lan la? Loolu dafa bokk ci garantie yi. Dafa bokk ci garantie yi nga xamante ne moom la yonent bi garantie loon Cheikh radiyallahu anhu keroog bu mu ko jox tarixa bi.
Ci damaan yi.
Ci damaan yi. Damaan yi. Damaanatuhu boobu sëñ Babacar di wax.
Damaanatuhu.
Waaw.
Mahmadou Bi sawaliki.
Waaw. Waaw kay. Tariqata.
Tariqatuhu hatta ma jama ma jaami xaw ma.
Kay.
Ok. Cey.
Xam nga damaanaat yooyu daf ci bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko yow Cheikh radiyallahu anhu, wàccal nga jëriñ jaam ñi ci amara nabi ba.
Bi tanazzuli.
Cheikh ne ko bala maa jëriñ jaam ñi ci li ma Yàlla defal mu jaaree ci yow, dafa am ay charte yu may tëral, ay conditions yu ma lay tëral.
Fekkee nangul nga ma ko yow maam, ma wàcce jëriñ jaam ñi, ndax xam naa ne man Cheikh yor naa lu sauvé àdduna ak alaxira, te yaa ma ko jox yow maam.
Cëy, maanaam Cheikh Tidiane daf ne yonent bi maam sallallahu alayhi wa sallam, bala may wàcc il faut nga garantil ma, mooy il faut nga jox ma condition yoo xam ne yu wér, yoo xam ne dinaa mën a jariñ sama njaboot ak mboolem umma bi yëpp.
Léegi nag Garantie yooyu bokk na ci benn laa ci lim, mooy bi ñu tax a jóg, mooy bi nga laaj.
Waaw. Waaw, muy ban?
Cheikh daf ne ko: in kuntu baaban
Dina jaati cëy.
Li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi qad taallaqa bii fa naam.
Fanaam.
Noonu la ko Cheikh waxee.
Laa ilaha illallah.
Cheikh nee na bu fekkee ne man yow maam, bu fekkee ne man bunt da nga ma def ma nekk bunt boo xamante ne képp koo xamante ne dem na ba ñàkk yaakaar ci moom.
Ba ñàkk espoir ci moom.
Espoir ci moom mooy Yàlla jox ci Alxuraan.
Waaw.
Laa taqnatu min rahmatillah.
Wallaay, Yàlla ci Yàlla.
Mooy ñu dem ba israaf, dem ba yàq seen bopp, société bi geddi leen, kenn amatul ci ñoom yaakaar. Cheikh nee na bu fekkee nag ñooñu buñ ñëwee ci man du ñu texe, buñ ñëwee ci man du ñu mucc, kon yow maam jaratu ko, c'est pas la peine.
Radiyallahu taala anhu. Sëy.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que tarixa yi fi jaar la Cheikh bëgg, ñoom loolu lañ amut. Parce que tarixa yu bari yi fi jaar yu jiitu woon Cheikh Am demande yooyu amuñu ko.
amuñu ay demande.
Parce que ya ngay gis sax koo xamante ne dafay toll fenn ci yàqute, tarixa boobu dootu ko mën a defar ndax weesu na. Cheikh na nag man nag ki gën a délinquant, nekk bandi, nekk chef de gang, Def lu nekk.
jox leen ma ko. Waaw.
Jox leen ma ko.
Boo nga jox ma defar ko.
Bu fekkee ne man man Maam bokk naa buntu laa pour moom, pour mu ma mën a texe.
Bokk ci jëkkër. Waaw.
Maam d'accord naa, fa naa am.
Fanaam.
Moo da Seydi Hadj Malick way amara nabiyu imaamana bi tanazuli li ifaadati al axlaaqi bil wirdil jali.
li ifadati al axlaaq. Waaw.
Fa ajaabahu bi maqaalihi saafi rida.
Fa jazaau rabbi bil jazaai al
ajzali ne ko in kuntu baaban lin najaati muwaqiyan mutaalliqan bi janaabina alxaamil ali fa naam.
muwaqiyan Illa
wa illa ay fadlin kaada li.
Waaw góor waay, est-ce que tabarakallah, tabarakallah, macha Allah.
Moo tax tarixa bi ñooñu la gën a soxla, maanaam chef de bande yi.
Maanaam gang yi, gang yi quoi, ñu yor gang yeeg yooyu noonu.
Moo tax ba mu indi baaba waxoon la shakka anna, xaw ma la nu mu ko waxtee nu mu ko waxteen waay, munqidatun lil jaani, la shakka anna awlaada tijaani munqidatun lil jaani.
Bi
maanaam amul benn sikk sàkka ne wirdu cheikh yi radiyallahu anhu, délinquant bi gën a nekk chef de bande bu ko jàppee texe.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Loolay sens bi.
Wallaay dëgg la.
Loolay sens bi.
Wallaay dëgg la.
Moo tax radiyallahu anhu cheikh a ngoog. Léegi nag Xaaji Mor, da nga ma laaj sànq.
Waaw, ba da nga ñëwoon ci li nga xam ne mooy résumé, mooy kawnu bi mu doon moom Cheikh Tidiane yi. Moo tax nga ne ruul wujudi wa xudul kawni markaduhu
mumidduhu sirruhu saari ila naas.
Yow ci maanaam ci abyaat boobu muy Ibrahima Raya yi.
Waaw.
Moom nga doon résumé ba léegi, moo indi tey leeral bu ak commentaire bu yaatu bi. Mais ba léegi dama bëgg ñu dugg ci kan mooy Cheikh Tidiane yi ak ñaari maqaama yi nga xam ne tey moo dajee ci weer wi di weeru safar. Bëgg naa xam ñaar yooyu aussi.
Xam nga Xaaj Mor, li tax ma njëkkee fii.
Waaw.
Nit boo koy présenté.
Waaw, il faut nga def, waaw.
Maanaam jëmmam mooy kan.
Waaw.
Ak lan la représenté ci kaw suuf.
Waaw.
Bu ñu loon wax tey Mawlana Ahmed Tidiane mooy kan.
Waaw.
Dama naan rek Mawlana Ahmed Tidiane radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Mi ngi tudd Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Ñu tuddee ko maamam.
Radiyallahu taala anhu.
Ndax da nga naan Cheikh Ahmed Tidiane bun Muhammad bun Ahmad bun Muhammad bun Salim Tidiane. Yàlla def mu juddoo nag Algérie. Ci Aynu Maadi.
Aynu Maadi fa la juddoo.
Fa la juddoo. Moo tax góor ga wax ne xasala mafxaral ula xiina wulid bi ayni maadi daa bi fadliha shahid. Borom mu nitul murid nee na moom Cheikh bu ñu la laajee fa mu ganee àdduna, waxal mi ngi ganee àdduna Aynu Maadi.
Aynu Maadi.
Ci Algérie. Moo tax moom Aynu Maadi ba léegi tedd nga ba tedd nga gam am moom Aynu Maadi, li ko waral mooy Cheikh juddu gëm fa juddoo. Waaye Xaj Mor, bu ñu la laajee ban année la juddu, waxal mi ngi juddu 1150 ci gàddaay gi.
Est-ce que 1150?
1150 ci gàddaay gi la Cheikh gane àdduna.
Chérif Fatih radiyallahu anhu.
Xoolal 1150 boobu.
Waaw.
Ibnul Arabi Alxaatimi nee na bu doon yére la, bu doon yére la, mën na chiffre boobu kenn rek la jot muy Cheikh.
Est-ce que benn nit la, benn muy Cheikh Tidiane.
Benn nit la jëmm Benn jëmm la jot muy yére, muy 1150 Cheikh la jot te moom lañ ko solal. Boo déchiffré Mawlidul Xatmi abdaahullaahu, 1150 la lay jox.
1150.
Waaw.
Est-ce que
Mawlidul Xatmi abdaahullaahu 1150 la lay jox, mooy jàpp ganek àdduna Mawlana Ahmad Tidiane.
Chérif Fatih radiyallahu anhu. Est-ce que
Moo tax Sëñ Babacar waxoon ne xutbul wujudi alladi abdaa wilaayatahu bayna al-maa'i wa tiin.
rabbi wa aadama
Kon 1150 la gane àdduna ci gàddaay gi. Waaye bu dee nag ci milaadi yi, te mooy ci at mii ñu nekk, dafay nekk 1737.
Cey, 1737.
1737 ci la gane àdduna moom Cheikh. Bu fekkee ci milaadi bi, te mooy ci gane gi Yonent Yàlla Isa Ba Cheikh radiyallahu anhu gane àdduna nag, nekk ndaw ci suñuy nopp, am nag ñaari yaay, am ñaari wayjur yu baax yu tedd.
alayhi salaam. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw. Ma anjabat xawdun min algawaani fi kulli ma mada min alzamani ka mithli ummi cheikhina tijaani aishatan tahirata alxasaani.
Est-ce que moo tax Serigne Cheikh am wajur bu baax baax na de.
Am nag yooyu Torop.
Waaw, wajur bu baax.
Torop.
Baax na lool.
Naa ci ñëw.
Waaw.
Yaayam mi ngi tuddoon Aïcha.
Aïcha, Aïchatu Lalla.
Aïchatu Lalla.
Cey.
Nekkoon nag aabida, nekkoon jaamakatu Yàlla.
Maanaam soxna su daan wéetal Yàlla la.
Soxna su daan wéetal Yàlla la, daan tarbiyu jëkkëram, borom këram.
Waaw, surtout.
Daan ko sonnal.
Ndeysaan.
Ndax moo tax gis nga foofu xaaj moor, nañ bàyyi xel. Gis nga jigéen ji fi bëgg a jur waliyu.
Waaw.
Boo jàppee ne sëy du projet, doo ko jur.
Boo jàppee ne sëy du projet.
Waaw, xam na naan sëy du projet, dañ koy wax.
Ah, am na ñu koy wax de.
Boo ku jàpp loolu nag doo jur waliyu.
Soxna yi dañ koy wax léegi sëñ bi de. Danaan léegi sëy moom du projet. Waaw, fi mu nekk projet mooy fukki sa bopp, nekk sa bopp. Des fois nga gis soxna yi dugg ci sëy, dafa benn 3 mois wala un an rek daw génn nekkaat si lu leen neex.
Boo waxee ñu ne sëy du projet. Képp ku ci jàpp ne sëy du projet, doom ju baax doo ko jur.
Déet waay sëñ bi.
Déedéet, maa la ko wax.
Ah.
Parce que sa jëkkër doo ko tarbiyu moo tax.
Waaw, dëgg la de. Moom kay doo
Te jëkkër nu mu mel, nu mu mën a mel, bu fekkee bëgg nga am doom ju baax, tarbiyu ko.
Doom ju ñëpp di dégg ci lu baax.
Kay.
Waaw kay.
Ndax mag ñi fi baax ñëpp nag, seen ndey, seen yaay yi leen jur.
Waaw, ñoo liggéey de.
Dañoo liggéey de.
Waaw, ñoo liggéey de.
Ah, lim fi kenn nga xool.
Laa ilaaha illallah, dañ na lu ne de.
Moo tax Aïcha lan la, surtout naa Aïcha lan la nekk waajur bu baax, waajur bu jigéen bu tarbiyu jëkkëram. Naa ci ñëw léegi, benn anecdote laa joxe.
Waaw, incha Allah, bismillah.
Gis nga Mawlana Ahmad Tijaani ba mu tollee ci jàng alquraanul karim, Sëriñam boobu jàngal ko.
Chérif.
Wa xafida alqur'ana an sab'i sinin an cheikhihi al-aalimi di diini al-matin
Cey.
di Muhammad ben Hamu, mu jàngal ko. Ba Cheikh xoolal, ba mu Cheikh jàngee alquranul karim ba yegg si ci suratul Xaaf, suma juumul Xaaf.
Xaaf, waaw.
Ba mu fa yeggee, xam nga yaay ji lan la def? Dafa woote feet ne sama doom yegg si na suratul Xaaf. Maanaam bu doon tay la.
Waaw.
Mu dem ut ay traiteur ñu ñëw.
Waaw, def saaru benn diine bu ndaw rek.
Diine bu ndaw.
Waaw.
Woo waa këram, woo famille yi ñu ñëw, ne tey sama doom tey moo yegg Xaaf.
Ndeysaan, te àggagul Yaasin.
Te àggagul Yaasin. Ñu berndeel ko ndax alquranul karim.
Ngir fonk Waaw, ngir fonk alquran.
Ngir fonk alquranul karim.
Cey, laa ilaha illallah, allahu akbar.
Yamu ca ba Cheikh wàccee alquran nag. Boobu nag moom, bu doon traiteur ñëw moom, bii moom maanaam moom, maanaam danga naan rek mboolem koy traiteur ci àdduna rek.
La recruté indi.
La recruté indi.
Laa ilaha illallah.
Nag yeeg xar yeeg lépp dàq mu rey.
Bu fee yëpp di dàqante ci kër gi.
Tout. Ndax lan? Ndax teral alquranul karim.
Cëm, ñoo xam waaye ñi ñoo xam gëdd alquran.
Waaye ñoo ko xam.
Waaw, am nañu ko xam.
Waaye moo xaaj moo fi ngay gis léegi sa doom day wàcc alquran sax. Maanaam bu fekkee dafa am, dafay jàng école, jàng ba war a def arrosage, lañ cay frais ak lañ cay dépensé, bu wàccee alquranu karim, xaaj bi sax doo ko ci def.
Non.
Segam sax di nga ko feete.
Yow sëriñ bi sax foofu nga dem sax laa sori. Xale bi jàng alquran ak xale bi jàng français, doo xoolee sax duñ leen comparé, duñ leen tollale.
Waaw, duñ leen tollale mukk.
Kii jàng nasaraan en général moom lañu gën a fullaal, moom lañu gën a farataal. Yow miy jàng alquran dañ lay waaye di la, dañ lay ñàkkal fay, dañ lay soofantal. Waaw. Gis ba ci comportement, yëre yi ñu jëndal kee duñ ko jëndal kii.
Mukk ci.
Liñ koy jox duñ ko jox kii. Te yooyu yëpp rek mooy tuutal alquran.
Kay, te nag alquranu karim ku ko tuutal, Yàlla tuutal la.
Waaw.
Ndax man arada an dikri fa inna lahu maishatan Danka.
danka. Waaw, wa nasru yawmal
Te nag ku dëddu alquranu karim, mooy zikri bi, won ko ginnaaw, soofantal ko, sa dund du neex.
Déedéet.
Xoolal, toogal ci ay milliards doo am bonheur.
Afdalu ma yutla wa ma yuqaal wa xayru ma yunfaqu fihi almaal.
Tilaawatul qur'aani inda annaasi Kada rawa aimatul qiyaasi.
kasal kasal wara. Laysa yura.
Kay.
Nga dem ba ci biir mu naan wala yuxasab wala yusaalu ahlu riwaayat jamin xaalu.
Maa ngi
daal di yaa man yurid al qurba min mawla al quran fariq li layn saaw.
Macha Allah.
Waaw.
Maa ngi nuyuwaale xaaj Mor bu Saam.
Mor bu Saam sama tooma.
Maa ngi gis fan yi mu daaj ko daaj bu neex.
Waaw.
Gars yi di ko caraan.
Waaw, daaj na ko daaj bu am solo Mor. Xam nga Mor nag jàmbaar la.
Waaw.
Jàmbaar la ak Serigne Sam Mbuub, ñoom ñëpp ak ñi muy ànd ñoom Tidiane Baye.
Waaw, ñoom
ñoom ma Abdou Ndiaye, macha Allah, sunu gaay yëpp Waaw.
tabarakallah. Ñoom ñëpp. Tabarakallah.
Mor ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar, macha Allah, jàmbaar lañu.
Mais alquran jooju, foog nit ñi fonk ko. Moo tax Cheikh radiallahu anhu fa la yaayam jaar ak moom, mu fonkool ko alquranul karim. Ba Cheikh radiallahu anhu wàccee rek, ci saasa rek, xoolal, nekk fa sax naan damay noppaloo, damay nangam. Dañ ko takkal ay bagaasam, Waajur yi takkal ko ay bagage am, yotal ko ay yóbbal. Ne ko nag xolal foo xam ne boroom xam-xam mi ngi fa.
Demal.
Demal.
Ah.
Dëkk yi wër Aynu Maadi, dëkk yi wër Algérie. Fu ne Cheikh dem na fa.
Mais sëñ bi nag maa la saf ñun jamono jii fi ñu toll actuel. Da ngay gis ne parents yu bëri tey seen doom jàngee ba wàcc wala ba tari, da nga leen gis dañ leen di récupérer, bàyyi leen ci kër gi wala bàyyi leen ci koñ bi.
Waaw.
Ñu ba lañ jàngoon ak a néew, ñu fatt ko wala ñàkkaat ci yeneen.
Dañ koy fàtte.
Waaw, waaye kon li dal wayjuru Seydina Cheikh Tidiane yi, moom bi mu wàccee ba pare ba mokkal alxuraan, yaayam da ko jëlaat, accompagner ko ba pare, boole kook ci ay yóbbal ak yëpp, ne ko demal nag fépp xam-xam nekk, demal wuti. Xam ne doomu soxna day jàng.
Amul noppalu, amul dara, parce que xam na li koy xaar ëllëg.
Waaw, mission bi.
Moo tax borom Muniyatul Murid wax ne wa baada za ishtagala bil ulumi. Ginnaaw ba mu wàccee alquraanu karim ci saasa rek, ci la dem songu xam-xam yi nag. Waaye Cheikh nag Yàlla da ko mayoon. Sama turandoo.
Chérif
Fa jaala al ghaamida kal mafhumi. Xoolal bu daan ànd ak gars yi di jàngandoo, xam nga boo demee ci daara ji dañuy jàng, nekk mbooloo, bokk benn téere di ko jàngandoo. Waaye Yàlla defaloon na Mawlana Ahmad Tijaani loo xamante ne yéemoon na ñëpp. Mooy lu mu tiim benn yoon mokkal ko.
Waaw, su ma jóg maam moom sëñ Babacar naan wa xawa bi mardatil alimi bi sab'ihi min muqtada al qurani wal furqani xatam al wilayati ma qafa bihi amrun bihi nubuwatu xaani.
jadduhu wal Parce que loolu la doon moo tax lu mu tiim mokkal ko, lu mu tiim mokkal ko.
Cey. Allahu akbar. Cëm.
Masala lu mu lënt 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 lënt, Xoolal bu ne toq ci noppu Cheikh, ki koy jàngal sax ba deful nang sax, Cheikh yeggalil ko ko, ne ko nii la.
boo ñëwee mu leeral ko. Ndax xam-xam bu bëri kaar.
Ndax xam-xam bu bëri, ndax wilaaya gi ne ci moom di ko niital la nga xamante ne moom la war a jàng.
Allahu akbar.
Xoolal à l'âge de 7 ans la Cheikh mokkal alquranu karim. Xoolal à l'âge de 21 ans, lépp luy doo nit di war a jàng ci diggante boobu, Ci mboolem fànn yi nag laa wax.
Mu jàng na ko. Funun yëpp.
Dale ko ci grammaire, fiqh, vocabulaire, arud, bayaan, balaaxa, arud, bayaan, mantiq, usul, lépp luy xeetu xam-xam lu nit war a jàng, Cheikh jàng na ko ci di à l'âge de 21 ans. Ba di ko jàngale nag.
Ba di ko jàngale. Waaw, jàng par di ko jàng.
Ba jàng ba di ko jàngale.
Waaw, la ilaha illallah.
Lépp lu nit di tër ci xam-xam ñu war cee nawee nit, Cheikh jàng na ko ci à l'âge de 21 ans la peeg xam-xam.
21 ans si.
Moo tax nag ba mu peegee, ba mu nekkee, ba mu amee 21 ans nag peeg xam-xam, mu ne nag ah Xaaji Mor, maa ngi dugg nag, maa ngi bëgg a dugg nag ci beneen niveau.
Muy ban?
Mooy nag xam-xam lu mu bari bari, dafa am fu mu la mën a yemale. Am na loo xamante ne ku ko bëgg, Xaaj Mor, foog nga am kilifa.
Waaw, surtout, waaw.
Sénégal nag loolu moo ñu daal fi mu ne nii.
Waaw, kilifa de baax na. Sëñ Seex na ma daan dégg sa sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum naan am ñàkk kilifa, ñàkk kilifa bon gi mu bon. Dem na ba fi boo amul koo sax koo def kilifa, wutal bant def ko sa kilifa, saa woo koy tàgg ne ko maa ngi dem.
def ko Wallaahi alazim.
Waaw, ma saa dégg it sunu maam ji Sëñ Touba, waykat bu mag ba sëñ Moussa Ka, naan am kilifa am solo, koo ko amee am solo, boo ko ñàkkee it ñàkk solo.
Ñàkk solo.
Sunu maam jooju, jàmbaaru Sëriñ Touba jooju.
Ndeysaan.
Waaw.
Góor Cheikh Moussa Ka, góor Yàlla gu baax
Cheikh Moussa Ka. boobu. Nga xam ne xakim la woon moom it. Tabaarakallah, tabaarakallah.
Yàlla na ko Yàlla fay lislaam.
Amin ya rabbi, incha Allah, amin.
Waaye maanaa ba Cheikh amee 21 ans rek, xam na ne nag xam-xam bi bari na.
Bari na, macha Allah.
Waaye am na la ko war a accompagner nag. Mooy lan? Mooy nag am Yàlla.
Am Yàlla.
Te am Yàlla nag ku ko bëgg, foog nga nangu am kilifa.
Waaw. Waaw, kilifa gu mat kilifa nag surtout.
Waaw, kilifa gu mat kilifa. Ndax yasxabu cheykhan aarifa al masalik.
Waaw, surtout.
Yaqiihi fi tariqihi al mahalik.
Waaw.
Yudkiruhu llahu ida ra'aahu.
Waaw.
Koo xamante ne boo ko nee jàkk rek sa xel dem ci Yàlla.
Waaw, surtout, surtout, surtout.
Wa yusilu al abda ila mawlaahu. Koo xamante ne jàmm bi lu mu tële tële yegg pour yegg ci Yàlla, bu ko nee cas jàpp ci loxo bi yeggale ko ci Yàlla.
Allahu akbar, allahu akbar.
Foog nga am sëriñ bi mel noonu. Moo tax Cheikh na xaaral nag ma jug nag wuti góor Yàlla yi.
Kon su ma déggee mooy sëriñ mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk ci àdduna.
Waaw, léegi nag sunu fi ñu toll na sunu jamono ji, nit ñi naan sunu mbokk yi, rawatina mu xaalafa yi, ñoom dañ naan sëriñ, dañuy critiquer sëriñ, di wax si sëriñ si n'importe quoi, di wax yoo xam ne nii teguñ ko fenn daal.
Xam nga xaj moom.
Waaw.
Nit ku gàtt dégg-dégg sa alquran bi nga bëgg a gàttal dégg-dégg bi.
Waaw.
Yaay sonal sa bopp. Waaye lu gën a leer aaya bii nga xamante ne ñoom boo ko waxee ñu ne la noonu. Yaa ayyuhal lazina amanu.
Buttaqu.
Ah.
Ittaqullaha.
Ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila.
Wasila, waaw.
Loolu lu ko gën a leer.
Te suratul Maïda, waaw.
Te alwasilatu, wasilatu siiga alfailatu la.
Alfailatu.
Alwasitatu mën na nekk jëmmi nit, mën na nekk alquranul karim. Wasila mënta ñàkk. Wasila mënta ñàkk ci nit ki dox sa diggante ak sa borom, loolu mënul ñàkk, xaaj Mor.
Wallaay mënut a ñàkk.
Léegi nag ba Cheikh radiallahu anhu nag xamee na nag loolu mënta ñàkk, ci la nag commencé nag wër góor Yàlla yi, di wër benn par benn, Di wër, di wër, di wër, di wër. Ba ci am na benn nitu Yàlla bu mu fekk Makka. Ñu koy wax Alhindi.
Alhindi.
Xaj Moor. Ba Cheikh radiyallahu anhu yëgee ne am na benn nitu Yàlla bu nekk Makka. Nitu Yàlla bi it ku Yàlla mayoon la. Ku Yàlla mayoon wilaaya la, ku Yàlla mayoon xam-xam la, ku Yàlla mayoon lasraar la. Waaye dafa amoon benn doom nag. Xaaj moo li lay won ne yenn saa yi nekkul ne sa dooma lay donn.
Waaw.
Mun nga am doom te du la donn de.
Te du la dondu.
Ah kay. Fii nga koy xamee.
Waaw, des fois da nga gis ko ci sunu réew yi wala ci gox-goxaan yeeg yu mel noonu. Waaw, bëri na ko waajur am doom ba pare fekk ne keneen moo koy dondu.
Keneen a koy donn.
Waaw, parce que des fois nag dana nekk ci aussi sàggante waajur bi. Ndax tey da ngay am ay bien, au lieu que nga wut sa njaboot ko ci gën a wóolu na ko am naa fi bien tel Wala sangam sangam, mais doo ko def.
nangam.
Da ngay làq-làqal ba dee ñëw nga dee, keneen jël ko jëfandikoo ko effectivement.
Ma ngoog.
Waaw, te yooyu yëpp mooy sàggante rek.
Sàggante. Léegi góor googu nga xamante ne mooy El Hindi.
Hindi.
Dafa jékki saa yi Cheikh yëg ne am na nitu Yàlla bu nekk Makka ci ajam ga. Góor gi ba Cheikh radiyallahu anhu ne cëpp tànk biir Makka, ci la góor Yàlla gi yëg ne am na nitu Yàlla gu mag gu fi teg tànkam.
Allahu akbar.
Te kooku nag moom mooy nekk xutbul aqtaab bi.
Cey.
Ba góor gi yëgee loolu, mu bindanteeg Cheikh leetar.
Waaw.
Ne ko dama amoon aajo ci yow, dama bëggoon nga ñëw fi. Dama bëggoon nga ñëw fi. Lépp loo xamante ne nii am naa ko fi ci ay secret ak ci ay mbir, Yàlla xamal na ma ne yaa ko war a donn. Sa bagage da nga kaay jël si ko.
Cey.
Keroog ba Cheikh duggee ci kër nitu Yàlla boobu, dajeeg mbindaan bi. Mu may ko mu jàpp.
Waaw.
Mu ne ko fii la diw dëkk. Mu ne ko waaw. Xoolal jour bi muy ñëw di jël sa mbir ya, la nitu Yàlla boobu gaañu.
Ah.
Avant moo yegg si, nitu Yàlla bi génn àdduna, parce que waruñu woon gisante moo tax.
Lan moo tax waruñu woon gisante?
Parce que yenn saa yi am na nit, am na ci diggante nitu Yàlla yi, am na ci yoo xamante ni da nga ko jot ci moom, mu jot ko ci yow, te amu leen droit gisante yéen ñaar. Bu ngeen gisantee rek leneen ay xew.
Leneen ay xew. Allahu akbar. Ñaari koy duñ bokk mbalka.
Duñ bokk mbalka.
Waaw, wax nga dëgg.
Moo tax keroog ba mu ñëwee rek, mu daan ne ko ah, góor gi dénkaane woon na, génn àdduna. Waaye dénk na ma nag, waxoon na ma ne lépp lu fi nekk ci ay lasraar ak i mbir, yaa koy doon. Keroog doomi nitu Yàlla boobu, ba mu yëgee ne Cheikh ay doon affaire yi, dafa mer.
Dafa mer.
Waa ne waa yow diw, sama baay ak li mu ko liggéeyal, lu tax avant sax baay ji di génn àdduna la ko wax doom ji, nga baal ma, ne ko nag ah, sama doom nga nag, maa la jur. Waaye nag mbiri wilaaya du loolu de. Mbiri wilaaya du question yaa ma neex maa la neex de. Ah, am na ko ko war a doon de. Keroog doom ji def na ko bàyyi lim la liggéeyal ak li ma nekkee, mu ne ko déedéet, du loolu.
Wallaay ndeysaan.
Kii dafa am boroom, te wax nañ ma ne boroom mi ngi ñëw. Waaye nag bàyyi dénkaane nag, ne nag Cheikh radiyallahu anhu nag bis boo jotee ci mbir yi, sama doom ji dénk naa la ko. Lépp lu war ci moom def ko.
Def ko.
Kon Cheikh foofu jaar na fa ak nitu Yàlla.
Waaw.
Duñu naan Alhindi.
Hindi.
Muy continuer ay wëram di wër ba teeree nag ci Mahamadul Kurdi.
Mahamadul Kurdi.
Pour tënk rek, pour Pour rek bañ a guddal.
Ponkal moomu, waaw. Parce que temps bi xam naa ne Te bëgg naa ñëw ci ñaari maqaama yi.
Temps bi mi ngi dem. Ñaar ci xatmiya ak
Waaw, maqaama yooyu moom fokk mu leeral ñu ko, mu leer loon, parce que tamit xam naa ne mboolem taalibe Cheikh yi ñu ngi toog di teewlu, di diglu, di bàyyi xel. Ku mel ni ki soxna Xawa Wade, madame Dieng, tabarakallah, ca Wakaam, nga xam ne tey sax moom laa parrainé émission bi, incha Allahu taala, ak monsieur Dieng, macha Allah, ak njaboot gi yëpp, tabarakallah, ñuy ñoom Mouhamed ak soxnaam, macha Allah, madame Wade, ak ñoom Hawa, madame Diop, Babacar, ñoom ñëpp, tabaraka, waa kër ga, macha Allahu taala. Su ko defee rek yaa ngi ci Mouhamadul Kurdi.
Waa kay, fa laay tëjee, dugg ci xatmiya.
Xatmiya.
Jàll ci katmiya.
Est-ce que
Léegi nag ba mu dajee nag ci Mouhamadul Kurdi yi, moom la Cheikh la moom la mujjee dajal ci nitu Yàlla. Nitu Yàlla yi mu wër yëpp bari na, waaye kenn la ci mujjee dajal mooy Mahamadul Kurdi.
Mouhamadul Kurdi.
Moom la Mahamadul Kurdi waxoon ne ko yow Cheikh, li ngay wër ci man am nga lu ëpp loolu. Laka akthara min dalik te laa budda an tudrika maqaama Chadiliya.
Est-ce que
Ne ko yow fu góor Yàlla di yegg da nga fa yegg. Bu mu gisanteeg moom nag ci la ko maamam nag ci jamono yooyu rek, ci à l'âge de 49 ans.
49 ans.
49 ans. Wa baada lu ko wax, lu ko borom Muniyatul Murid waxee da sax bokk la ko baada shahrin. Wa fataxa Allahu bi hada al aami fatxan Li cheikh alkaamili ila imaami bi an raa bil ayni ayna arrahma yaqdatan fa saara ayna al umma.
Fatxan. Bi maana
Ci at moomu, à l'âge de 49 ans, ci la Cheikh doon doxantu ci xasru Abi Samagoon ak Salala.
Moom mooy wu ñu naan sa Samul ak Salala.
Kay, mi nga ca Algérie.
Ca Algérie.
Ñaari dëkk la yu jegantoo, mujj nekk benn dëkk. Salala ak Abi Samghun. Cheikh di doxantu, am na benn ay palais yoo fa nekkoon yu ay buur tabaxoon. Cheikh di doxantu foofu ci palais ya, Romb benn taatu miir. Nee nañ dafa sonn di noppalu. Vers 1h30. Cheikh jàppante ak nelaw tuuti rek, nelaw këf ko. Ndeke boobu maam jaa bëgg a ñëw.
Maam jaay bëgg ñëw muy sallallahu alayhi wa sallam.
Rof koy nelaw.
Allahu akbar.
Cheikh dafa jékki saay sentir benn présence, benn jëmm ju teew ci kanam. Cheikh jékki saay rek na xëfet yow.
Allahu akbar.
Jàkkaarloog jëmm ju tedd, xaj Mor.
La ilaha illallah.
Jëmm ju rafet.
Cam. Cheybatu ba Naasim. Ponkal mango.
Ka anna min nuurihi.
Wallahi.
Ma ka anna ka la ko Seydi Xaj Maalik waxee, ma addahu bi jara mulaaxikan.
Wallahi.
Wajhahul judraanu waa alami.
Loo ko wax dëgg la, kooku luñ ko waxal dëgg la. Sallallahu
Ka anna fi wajhihi ma addahu bi jara. Cheikh Xaj Maalik neen rasulillah ba ko daan xool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Day mel ne rek da ngaa jël wurus. Ruyal ko ba mu ruy.
Waaw.
Mu nekk ndox nga ne ko tay ci xar kanam gi.
La ilaha illallah, muy leer xar rek di leer.
Muy Briller, di rayonné.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog Cheikh xar kanam gu tedd googu la jàkkaarloo.
La ilaha illallah.
Karaw ga daanu moom rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bët ya weex tàll la ca war a weex. Wa adaajul ayni.
Waaw.
Wa adaajun akxalul aynayni.
Waaw.
Akxalu qul asilu xaddayna arqul wajhi kattuwami.
Waaw.
Bët ya weex tàll la ca war a weex, la ca war a ñuul ñuul la ca war a weex. Lex ya moom rasulillahi nooy nepp ba gën a nooy mbàjj moom rasulillahi. Doq ba tàlli moom rasulillahi.
Ndomb baat ya.
Ndomb baat ya sar.
La ilaha.
Rasulillahi dënd ba génn. Biir ba maase.
La ilaha.
Mbagg yi génn moom rasulillahi.
Sallallahu alayhi.
Cheikh kooku la jàkkaar lool.
Ah, jàkkaaroo na ku jar a jàkkaaroo waay.
Mu ne ko ana jaddi.
Waaw.
Mu ne ko ana jadduka, maay sa maam. Ba yàgg sax mu ne ko déedéet, man maay sa baay, ndax anta waladi, yow sama doom nga. Moom la suñ Maodo doon wax tabannaaka rasulu.
Wa qaala inni muraqikum.
wa qaala inni Muraqiikum ila subulil maali. Ne ko yow sama doom nga, yow Cheikh.
Sëriñ.
Xam nga lu indi wax jooju?
Waaw, lu indi wax jooju, sëriñ?
Cheikh daf ko laaj. Ne ko waa maam, ba mu waxtaan ak moom ba pare, saafuwante ak moom, dafa ne ko maam, dama am noonu la bëggoon laaj. Dama nekk Algérie, am ñu taxaw, boobu maa ngi nekk ndaw. Am ñu nekk ci biir Algérie, dinaan man du ma shérif.
Du ma shérif.
Xam nga nitu Yàlla bu na jaar na foofu nag.
Waaw.
Da nga am ay natt.
Critique mënul ñàkk ala kulli xaal.
Naan du ma shérif, du ma shérif. Maam nag, comme gis naa la tey, ma laaj la, man shérif laa wala du ma shérif? Yonent bi ne ko yow anta wala di yow sama doom nga, ndax anta min awlaadi Xasan.
Waaw.
Ndax yow ci sëtu ko dàq sa askan ci Xasan lay teeree, Xasanu sibt.
Xasan.
Te Xasan moom Seydina Ali moo ko jur.
La ilaha.
Seydina Ali, man yonent bi maag baayam ñoo bokk, maag man maag moom ay cousin cousine lañ, ndax Abi Taalib ko jur.
Waaw.
Man Abdallahi ko jur, man Abdallahi ma jur.
Ndeysaan.
Kon yow sama doom nga.
Waaw, doomam la.
Bul waxati loolu, yow shérif nga.
Ndeysaan.
Moo tax góor gi xaali ba jaxate ka la waxoon xawa sharafa tiiniya xaysu intisaabihi li fatimati zahrai najli binti muhammadi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne moom Cheikh làq na sharaf bi nga xamante ne teddiga bi nga xamante ne ci côté deret la, ndax askanam boo ko dàqee ci Fatima lay dellu. Xolal keroog nag la ko yonente bi wax ne ko bis ni ki tey nag, bis ni ki tey, lépp lu la góor Yàlla joxoon ci ay lawraat ak ay wird ak ay mbir, bàyyi ko.
Cey.
Te nga ñëw nag ma jox la nag loo xamante ne nag mooy sauvetage àdduna ak alaaxira, mooy tariqa Mawlana Ahmad Tidiane.
Sërif.
Kon Xaaji Mortala, ci gàttal, fii la Mawlana Ahmad Tidiane jaar ba gis maamam, ba am fatxul akbar. Mooy te fatxul akbar nag, xam nga mooy lan? Mooy gis yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Fatxu bi gën a rëy ci fatxu yi Mooy jàkkaarloog yonent bi salaa salaam.
mooy gis yonent. Laa ilaha illallah.
Góor Yàlla yépp li ñuy sonn, nga yaakaar ne pour lan la? Gis yonent bi rek la.
Moo leen tax sonn.
Moo leen tax a sonn.
Comme ni ko góor gu baax woon.
Waaw.
Raaytu rasulullahi fi hadrati jaddi fi Tiwaawan zil qadr.
Waaw. Raaytu rasulallahi Jahran wa yaqzatan.
yaqzatan. Waaw, jahran wa yaqzatan.
Bi xadrati jaddi Tiwaawan zil faxri.
fi Tiwaawan. Kay, laa ilaha illallah, Cheikh Hadj Malick Sy Maodo.
Yal nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Moo tax Cheikh fii la jaar. Léegi nag Xaaj Moor, yaa ngi may laaj sànq nag ñaari maqaam yooyu.
Ñaari maqaam yu daal bëgg naa sëñ bi mu leer suñu bopp, ndax fi mu nekk nii xam naa ne taalibi Cheikh yi toog jàkkaaroog sa jëmm ju tëdd ji, donte ne fi nga résumé li nga résumé ci Cheikh Tidiane yëpp nag fa la alhamdu wa shukru, waaye daal bokk na si ñaar yi daal moo gën a lënt nit ñi. Waaw, muy xatmiya. Xatmiya bu ñu wax luñ mooy lu mat, katmiya mooy lu ñu nëbb. Lu mat ak lu ñu nëbb nag loolu nag loolu lu ma ëlëb la, xam lu ma ëlëw la. Waaw, lu ma lënt la. Te gëm naa ne xam naa ne bëri na ñoo xam ne nii lënt na leen. Waaw, lu ñu mat, lu mat ak lu ñu nëbb nag, ah, loolu nu naka la demee, sëriñ bi? Muy ñaari maqaam yooyu, muy xatmiya, katmiya, nga xam ne ni taalibe Cheikh yi d'ailleurs ñu ngi ko war a célébrer samedi bii ñu jëm, incha Allahu taala.
Incha Allah rabbi.
Dañ si ñëw sax, xam naa ay programme yoo xam ne ñu ngi ci waajal, incha Allah.
Incha Allah. Xaaj Mor, pour rek bañ a dugal dara pour di dagg waxtaan bi.
Waaw.
Ma ñëw direct rek ci sa question.
Waaw, bismillah, vas-y.
Comme ni nga ko waxee léegi. Dañ naan xatmiya, lu ñu kaste, lu ñu kaste mooy lu ñu enveloppé. Kaste ko. Katmiya mooy lu ñu nëbb. Xam na lañ koy firee. Waaye Xaaj Mor, loolu ay maqaam la.
Ay maqaam la.
Ay grade la. Comme bu nekkee ci armée. Dem ba yàgg nekk général.
Waaw.
Tappal la grade, nga nekk grade généraux. Dem ba yàgg nekk capitaine.
Waaw.
Noonu la rek ci misaal pour
Maanaam au fur et à mesure ngay dem ñu lay gradé.
Ñu lay gën a yéeg.
ngay gën a am ay grade Yéeg, waaw.
Pour mën a pour rek pour jegeñal dégg-dégg yi ñu mën a comprendre li may wax. Léegi nag Cheikh nag daf ci am ñaari maqaam yoo xamante ne.
Chérif il Fatih radiyallahu anhu.
Xaaj moor xolal. Moo tax radiyallahu anhu kenn du moom.
Radiyallahu, wallahi wallahi.
Mook maamam xolal nii.
Barzaqul barasix, waaw.
Li lay wan ne mook maamam nii. Naa la ko leeral léegi. Xolal fi mu ne nii ci ban weer lañ nekk?
Ñu ngi ci safar.
Safar.
Waaw.
Bu safar jeexee ci la ñu dugg.
Ma waaw, mawlud.
Rabiul awal.
Waaw.
Xolal safar Cheikh la.
Waaw.
Rabiul awal yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam, muy ñaari weer yu toppaloo.
Ñoo dend ñoom ñaar.
Allahu.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw, loolu it secret la woon de, ñu bëri xam ne am na am lu ci bàyyi xel ndeysaan.
Xolal safar.
Mawlud.
Bu jeexee rek.
Mawlud.
Mawlud ñëw. Weer doxul ci diggante bi. Xam nga lu waral loolu? Yónneen ba tàllal na baaraama diggam. Baaraam ba ca sës. Di wax ci saw ruux.
Ak ruuxam.
Akub ruuxam lu kéemaane.
Waaw kay, yeneen ba tàllal na baaraamab diggam.
Baaraam ba ca sës.
Di wax ci sa ak ruux.
Di wax ci sag ruux yow Cheikh Akub ruuxam lu kéemaane. Xam nga loolu mooy lan?
Waaw.
Yonent bi dafa taxaw ne, Cheikh dafa taxaw ne ruuxi yi wa ruuxu jaddi hakada.
Waaw. Hakaza.
Cheikh nee na, Cheikh nee na.
Waaw.
Keroog ca aalamul arwaax fa Yàlla bindee ruux ya.
Waaw.
Mooy bloc yooyu ñu nekkoon. Am ya fañ leen dencoon avant ñu nekk ay jëmm.
Waaw.
Man Cheikh sama am.
Waaw.
Ak sama amu maam ñoo dendoon nii.
Laa Ah.
Dara doxul seen diggante. Nii.
Allahu akbar.
Suñu xaaji nag ne.
Waaw.
Yónneen ba tàllal na baaraamu diggam.
Ak baaraam ba ci sës.
Baaraam ba ci sës.
Di wax ci sa ruux.
Di wax ci sa ruux ak ruuxam lu kéemaane. Xoolal.
Waaw.
Moo tax safar day am rek rabiul awwal ñëw.
Waaw, muy ñaari weer yu tofoo.
Mu ñaari weer yu tofoo. Léegi nag avant safar dafa am Cheikh maqaam bu mu njëkk a jot.
Waaw.
Te xoolal.
Waaw.
Muharram ngay wax.
Waaw.
Ñett, xoolal ñetti weer yi ñi lañ def sax. Xam nga maa ngi naan ñaari weer.
ñetti Waaw.
Mais ñetti weer yi ñi lañu def.
Dañoo tofaloo.
Dañoo tofaloo. Xoolal, da ngay génn ci muharram.
Muharram.
Mooy xatmiya, naa ci ñëw.
Waaw.
Dugg ci safar mooy katmiya.
Waaw.
Dem ci gàmmu mooy rabiul awwal.
Mu ñetti weer. Allahu akbar.
Léegi nag maqaam bi nga xamante ne mooy maqaam al xatmiya, moom mi ngi tudd al qutbaniyatul uzma.
Al qutbaniyatul uzma, waaw.
Garaat la boo xamante ne Cheikh radiyallahu anhu mu ngi ko jot 18 muharram.
Radiyallahu taala anhu. 18 muharram.
Maanaam ci weeru tamxarit. Ba mu amee 18 jours ci la ko jot. Maanaam weeru tamxarit. Ba mu amee 18 jours ci la jot garaat boobu. Xam nga luy xatmiya?
Waaw, mooy lan sëriñ bi?
Dafa am benn waxkat boo xoon ne inna maqaama alxatmiyati maqaamun laa yudrikuhu al awaluun wala allaaxiquuna wala al axiruun. Maqaamun qad waqafa fihi cheikhu waqfatan lam yaqif min baadiha ayu ahadin. Mu ne maqaama xatmiya maqaam la boo xamante ne ñi jiitu woon seenuñu ko, ndax am na ko ko woote woon te du moom. Ndax huwa xaatimun xatamal wilaayata kam daa daa il xitaami wa ma ujiba ni daaw.
Waaw.
La sëñ Babacar waxoon.
Waaw.
Am na ko ko woote woon, dinaa ci ñëw. Mooy Ibnul Arabi alxaatimi.
Moom moo ko njëkk a woote.
Woote woon na ko. Léegi balaa ngaa wax woote woon na ko woote wu ko, lan mooy xatmiya d'abord?
Waaw, c'est important.
Xatmiya mooy al qutbaniyatul uzma. Pour définir la ko, pour nga mën ko comprendre.
Effectivement, bismillah.
Xoolal Cheikh, turam ñett la, ñetti baat la. Da nga naan al cheikhu Ahmadu at Tijaani. Al cheikhu bi mooy al wilaayatu.
Al wilayatu.
Cheikh dafa gane àdduna, laataa moo gane àdduna la am wilaaya.
Daa am wilaaya.
Avant moo gane àdduna la wilaaya na ci moom. Ndax moo waxoon moom Cheikh radiallahu anhu ne maa min waliyin arafa bi wilayatihi qabla nachati aadama illa ana kuntu waliyan fa araftu bi wilayati wa aadamu bayna almaai wa tiini. Cheikh nee na amul benn waliyu bu mës a xam ne moom waliyu lay nekk lu dul man. Avant Yàlla di bind Aadama ca ban ba ak ndox ba, lu dul man. Man Cheikh, man rek maa xam ne waliyu laa doon, te aadama boobu mu ngi ci dog diggante ndox ba ak ban ba, bindam pareegul. Comme ni ko maamam waxee woon, maa min nabiyin arafa bi nubuwatihi.
Waaw.
Cheikh waxee ko noonu ci wilaaya.
Wa kaana aadamu bayna al-maa'i wa tiini saawiya ci Alaaji Mansuur.
Kon al cheikhu ci al Cheikh Ahmad Tidiane, cheikhu bi moom mooy wilaayatu, Ahmadu bi moom mooy alxatmiyatu, mooy qutbaaniyatul uzma. Ba Cheikh passé nag garaatu wilaayatu, am nekk wëliyu, di dem nekk xutbu, dafa am nag garaat boo xamante ne mooy garaat bu kawe.
Muy ban?
Mooy al qutbaaniyatul uzma, mooy garaat bi nga xamante ne boo ko nekkee, yow yaay càppaaculi bi, yaay fardul jaamia bi.
Fardu.
Maanaam masalan tey ci misaal, maanaam bu fekkoon ne.
Bu fekkoon ne état la, man la yaay premier ministre bi. Tu es le premier ministre.
Waaw, premier ministre moo Waaw, chef de gouvernement.
Yaa jiite gouvernement bi. Waaye nag Taxul nag nga jiite état bi.
Déedéet, chef de gouvernement ngay doon.
Chef de gouvernement ngay nekk. Muy al qutbaniyatul uzma. Mboolem kuy ministre, yaa ko jiite.
Yaay joxe ordre.
Cheikh Ba mu nekkee qutbaniyatul uzma, nekk al qutbu, nekk al fardul jaamia, képp kuy waliyu buy dox ci kaw suuf, cheikh la jiite.
Allahu akbar, mu neex la ak mu naqari.
Mu neex la ak mu naqari la. Waaye nag ba nga xamante ne doon na maqaam boobu, keroog bañ ko koy jox, radiyallahu anhu, Seydi Ali Harazim ne xam naa fi nga ko joxe.
Radiyallahu anhu.
Wa baada shahrin wala ya non, wa fi lmuharrami gada gawsan rachid xalifatan an il muhaymin il majid. Cheikh nee na, munitul murid nee na, xam naa fi nga ko joxe, mooy utiya zaaka cheikhuna bi Arafa. Nee na utiya cheikhuna zaaka, cheikh ñu ngi ko jox maqaam boobu bi Arafa.
Ci Arafa.
Ci Arafa lañ ko joxe. Arafa nag place la ak zaman, temps la ak espace. Waxul temps wa Arafa, waaye place u Arafa la wax. Ndax téere yi nee nañu cheikh nekkul Makka, kon naka la def ba dem Arafa?
Ba dem Makka, waaw, jaaxal na ma de.
Te xamuñ ne cheikh radiallahu anhu, bu fekkee da nga nekk xutbu, Yàlla dina la may sa jëmm nga koy multiplier ba mu mat 313. Waaw.
La ilaha illallah.
Cheikh radiallahu anhu tolloon na ci maqaam boobu, tolloon na ci maqaam nekk abdal. Abdal mooy ci nitu Yàlla yi seen jëmm day multiplier wu. Cheikh Omar ci la bokkoon.
Chérif il Fatih radiyallahu anhu.
Cheikh Omar Foutiyou ci la bokkoon.
Al mujahid al akbar.
Jëmmam da daan multiplier wu.
Bàyyi maamu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall. sunu Baay.
Radiyallahu anhu. Cheikh Al Hadji Malick ci la bokkoon.
Macha Allah.
Radiyallahu anhu.
Sunu baay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall, d'ailleurs ñu ngi ko ci nuyu waaye di ko ci ziyaara.
Cheikh Tidiane Tall Makki.
Wakki, waaw, ku baax, sunu papa, sunu xarit.
Nit ku baax, ku tedd.
Tabarakallahu.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar.
Ak soxnaam ak njaboot gi yëpp, macha Allah.
Kay Cheikh radiyallahu anhu dafa am jëmm joo xamante ne daa iman Makka lay nekk, du fa jóge. Am jëmm joo xamante ne daa iman Maroc lay nekk, du fa jóge. Maanaam xola l'ouest, nord, sud, jëmm ju ci nekk ci jëmmi Cheikh Tidiane yi dafay nekk. Léegi nag keroog nag bañ koy jox maqaam boobu, jëmmam ju nekkoon Makka moo recevoir maqaam bi.
Bi nekkoon ci Arafa ba.
Jëmmam ju nekkoon Makka moom moo ànd ak Seydi Ali Harazim al Barrada al Fasi.
Naam.
Ndax utiya daaka cheikhuna bi Arafa, nee na cheikh ñu ngi ko joxee maqaam boobu ci Arafa. Ku ko nettali bu ne xakaawu nettali na ko man xaqaqahu wa Arafa, ki ko xam te fekkee ko moo ko nettali, muy Seydi Ali Harazim. Nee na keroog dañ koy jëli, cheikh dafa ne pëkk pëkk jugal, tey am na lu xew, tey garaat lañ may tappal tey. Mu ne ko nag waaye da nga gëmm nag, bul xoolee, ndax fi ñu jëm yoon ba bëgguma dara nga gis dara mu lay jaaxal, gëmmal rek. Seydi Ali Harazim dafa gëmm rek, jékki saay rek cheikh ne ces ànd ak moom, ne cëpp biir Arafa, benn xuntu woo xamante ne xaj moor xuntu ba na mel rafet na.
Allahu akbar.
Li may wax nag, ba demee ci mashahid Da nga ko fekk.
Da nga ko fekk. Macha Allah.
Xunt bu taaru bu rafet, benn bloc. Seydi Ali Harazim nee na ba mu ànd ak cheikh, cheikh na ma xooleel, ma xoolee, ma gis sama bopp ci xunt bu rafet. Ma romb ci xunt benn góor yàlla gu toog, góor bu taaru rafet. Ci buntu xunt bi laa ko romb, ma ñëw rek nuyu, asalaamaaleykum. Ma ne cheikh, kii kan la? Ñu ne nañ ko laaj ba xam. Cheikh laaj ko ne ko man anta? Mu ne ko ana Xadir. Mu ne ko man la Xadir. Cheikh ne ko loo fi wut? Mu ne ko ah, tey dafa am benn góoru yàlla bu ñu wax ne dañ koy tappal garaatu xutbaaniyatul uzma, mooy alxatmiya, moom laa ñëw pour fekkee si ko. Cheikh xelam dal, xam ne kon yaakaar ne moom la. Ba cheikh avancé tuuti, gis benn jotaay bu taaru, gis benn jëmm ju toog, tegal ko chaise or, gis ñaari nit taxawee droite, ñaari nit taxawee gauche, am ku ko tiim di upp. Ba cheikh ne cëpp, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man la sa maam yonente bi Cheikh ne ko ñii nag?
sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulillahi ne ko kii nekk droite Aboubacar la, ki mu dendal Seydina Omar la, ki nekk gauche Seydina Ousmane la, ki mu dendal Seydina Ali la.
La ilaha illallah.
Cheikh ne ko kii la tiim di upp nag? Mu ne ko kii mooy malaaka bi yor ismullahi al azam bi, malaaka bi ñu ko dénk muy upp. Cheikh ne ko lu xew? Mu ne ko yonente bi ne ko maa la recevoir fii, dafa am grade bu ñu lay tappal tey. Cheikh ne gerte ci suuf, gis ay yonent, gis ay góor yàlla yu toog, cinq personnes toog ci ronu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh ne ñii ñan la? Yonent bi ne ko ñii mooy ulul azmi mina rusul, ñii mooy cinq prophètes yi yàlla tudd ci alquran karim, yonent yàlla Nuux, Ibrahim, Isa, Moussa. Dañoo ñëw pour fekkee si jotaay bi. Keroog ba yonent bi yëkkatee garaat bi jox ko Cheikh, tappal ko ko, fii la ko tappal.
Ci côté ndeyjoor.
Ne ko bis nekk tey nag antal xatmu.
Ndax fa antal xatmu wal katmul mukanna.
Abal Abbas ya ahsan al qisaali.
Te doog la yonent bi seedaloo mbooloo mi ne leen bis ni ki tey seedal leen ma ne yéen mbooloo mi, bis ni ki tey tappal naa garaat bii Cheikh radiyallahu anhu. Ginnaaw ba mu ko tappee nag keneen dootu ko amati.
Moom kese.
Moom kese moo koy am. Moo tax keroog ba Seydi Muhammad Ibnu Arabi alxaatimi yëgee loolu, ci la bàyyee wooteem nga nag. Ndax moom woote woon na ko, ndax daan na wax naan binaa xatamallaahu wilaayata fantahat ilayna falaa xatmun yakunu laha baadi wa ma faaza bil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi illa ana waxdi. Loolu la daan wax. Waaye keroog ba mu yëgee ne Cheikhee borom, ci la ko bàyyi nag. Moo tax Sëñ Babacar wax ne huwa xaatimun, moom Cheikh moom moo mottali wilaaya, moo kaste wilaaya moom Cheikh. Xatamal wilaayata moom Cheikh moom moo kaste wilaaya radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu.
Waaye nag Sëñ Babacar ne nag wa kam daa daail xitaami, bëri na nag ko daan woote woo maqaam boobu naan man la. Sëñ Babacar ne dafa maa ujiba di ni daaw lam doon sàkku kenn wuyulu ko ko, kenn nangulu ko ko, ndax xam ne ne du borom moo tax.
Borom yëf yi daal mooy Cheikh Tidiane.
Mooy Cheikh Tidiane. Kon loolu xaaj mooy maqaama xatmiya. Kon Cheikh mi ngi ko jot ci at ci 18 muharram. Ci guddi googu la ko jot. Mu ànd ceeg Seydi Ali Harazim dem recevoir maqaam bi, ñëwaat toog, nekkaat ci boppam.
Macha Allah.
Nekkaat ci taarix bi di doxal. Dem ba yàgg ñu ne foog nag ñu tollanti nag. Comme nag Cheikh jot nga maqaama xatmiyatu ci muharram, am na beneen bu lay xaar boo xamante ne nag léegi bu fekkoon da nga nekk chef du gouvernement, léegi bii nag chef d'état ngay nekk.
Chef d'état.
Léegi nag mbooleem Yaay supérieur yi ñëpp nag léegi.
yaay supérieur yi ñëpp.
Su boobaa nag bu fekkoon am na ñu des te supérieur wu leen, bis ni ki tey jàppal na nag léegi nag jeex na. Yaa supervisé état bi, yaa supérieur gouvernement bi, lépp loo xamante ne institution la, yow Cheikh yaay borom.
Maanaam administration bi yëpp daal yaa ko.
Tout, amul dara loo xamante ne rëcc na la. Loola neex mooy am, loola neexul du am. Koo koy maqaama al katmiyatu.
Al katmiyatu lu mat.
Lu mat mooy loo xamante ne dañ koo nëbb. Waaye xaaj mor nag katmiya moom nee naa la la góor gi Abbas Sall waxoon.
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu anhu. Ba ko waaja laaje ne ko luy maqaama katmiya, mu ne ko maqaama katmiya moom ko la ci wax, jàppal ne lam la wax du dëgg, parce que kenn mënu cee dugg moo tax.
Waaw, lu ñu
Ndax loo xamante ne dañ koo nëbb. Maqaam ba pour définir ko ne mooy lii. Loolu kenn mënut a wax nag.
Waaw, loolu la arab waxoon sax, as-sirru sirru maa daa maktum.
Maanaam maqaam bi danañ ko tudd ci kaw nii rek ne mooy katmiyatu. Cheikh mi ngi ko jot wa baada shahrin wala yaalin irtaqa ila maqaamihi al azizi al muntaqa maqaamihi al maktumi an kulli wara siwa nabiyi maa waraahu wara.
wala yaari
Gannaaw ba mu jotee maqaama xatmiyatu, ñu ci teg un mois 18 nuits ci la ko jot moom, ci la ko Cheikh jot, mooy 18 safar.
Est-ce que
Maqaam boobu nag ba mu koy jot, Cheikh radiyallahu anhu, am na ñu ne sax dañ ko ko ràngal te jëliw ko. Dafa yëg xëy rek yëg ne maqaam ba mu doon sàkku nag mooy maqaam bu kayo ba, yonent bi ràngal na ko ko. Léegi maqaama katmiya boobu nag mooy lu ñu nëbb, mooy loo xamante ne borom téere ba nee na ku dul yo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla mi ko jox Cheikh Xamuñ ko.
xamuñ ko. Leer na.
Cheikh sax xamu ko.
Macha Allah.
Waaye bu dee xatmiyatu nag, amul lu ci rëcc Cheikh nag, ndax xatamal wilaayata maa xafaa amrun bihi.
Xatamal nubuwati jaddu wala.
Sëñ Babacar nee na moom Cheikh moo kaste wilaayatul xaas, moo nekk xaatim bi, waaye nag dara nëbbu ko ca nag. Waaye nag xatamal nubuwata jadduhu wala aani, comme ni maamam kastee xaatimu nubuwati, noonu la Cheikh kastee xaatimu wilaayati, waaye amul dara lu ko ci rëcc nag.
Lépp la xam.
Waaye nag bu dee nag baxrul katmiyati nag moom, kooku Cheikh moom sax ci boppam dañ ko ko nëbb. Rasulillahi rek koo ko xam ak Yàlla mi ko ko jox.
Allahu akbar.
Kon ñaari mooy différence entre katmiya ak xatmiya.
Macha Allah, leer na, am na solo, tabaarakallaahu. Différence bi en tout cas xam naa ne ku mu lëntoon sa bopp, yaakaar naa bis ni ko tey moom al oustaz al muallim di al imam al oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, tabaarakallaahu, dégg ngeen ko ci ni ma ko leeralee ci leeral gu am solo fa tabaarakallaahu. Xam naa rek du ñàkk taalibi Cheikh yëpp dañ ko jëriñoo, xam li nga xam ne mooy maqaama bii nga xam ne moom loolu waxtaanee, xatmiya katmiya, tabaarakallaahu, ak jëmmi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane fi mu jaar yëpp. Macha Allahu taala, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. En tout cas Yàlla bu ñu génn njabootam, Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg njabootam, Yàlla nañ ci dund dee ci dekk ci, comme ni ko mag ñi doon waxee ci barke Cheikh Tidiane Cheikh radiyallahu anhu. Yàlla fa suñu aajo nag ci barke moom ak weer wi ak waxtu yi ak jamono yi yëpp, tabarakallahu. Xam naa seen Cheikh, waxtu wi fi mu nekk ni sax jeex nañu, ndax une heure rek lañ amoon, waaye fi mu ne waxtaan bi neex gi mu neex te xam man damaa bëgg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, doo dama koy tàqam ci ko di ko dund. Waaw, ndax waaw, li nga wax rek, Li mu saf daal ku ko macc ko xam. Waaw, loolu nag Yàlla daf ñu seen datu ñu macc ko xam ko, ndax it saa su ne ñu ngi koy xidmaal, di ko xarakaal, di nekk ci moom ay activités yu bëri, tabaarakallaahu. Moo tax rek booy waxtaan fi mu nekk nii, damay bàyyi rek ngay dem rek, may noos di enjoy ci loolu. Waaye tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla fay la. En tout cas bég nañu, kontaan nañu, malgré que lii la Yàlla defal, kilifa nga fee nga nekk ci Tivaouane ak ci Parcelles, tabaarakallaahu, waaye nga bàyyi cité yëpp, accordé ñu sa temps, ñëw ngir wét la ñu fii ci télé bi, tabaarakallaahu. Ñaan Yàlla, Yàlla wuutu fayal ju la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Tidiane mi nga doon waxtaanee, barke Seydi Hadj Malick. Xam naa rek bala ñuy continuer jox la kàddu yu mujj yi, ñu nuyu ci sunu yaay Adja Awa Diène, tabaarakallaahu, moom it anniversaire am tey la, ñaanal ko Yàlla may ko gudd fan ak wér, tabaarakallaahu, di sunu yaay ju baax, nuyu ay doomam ñoom ñëpp ak ñoom Boubacar ak Mané ak Dior, Sëñ Fàllu, ñoom ñëpp, macha Allah, yal na Yàlla sàmm la moom. Kontaan nañ lool, bég nañu lool. Di ci nuyu waa ministère de l'élevage, ministère de l'élevage, Hadj Mabouba Diagne, monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mboolem ñi nga nekkal yëpp, tabaarakallaahu. Mouhamadou Moustapha Tall, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, muy baaf bi di sunu sopp, di sunu xarit, ak ñoom Taabaan, ñoom Medoune, tabaarakallaahu, ba ci Iso taal bi Sëñ Tuubaa bi, tabaarakallaahu, sunu soppe yu Xaadim ñi ngi sunu frère nga xam mooy sunu buntu ca kër ga, ca ministère ba, ak monsieur Aline Aj di magam, tabaarakallaahu, ak sunu yaay Adja Sana Ndiaye ak waa ministère yëpp, ñu ngi leen nuyu. Xam naa ne d'ailleurs incha Allah bu ñu jógee màggal ga sax danaa fa ñëw rendre visite foofa, incha Allahu taala, ànd koog sama soppe yëpp, incha Allahu taala. Di nuyu aussi Cheikh Omar Fall ca États-Unis, tabaarakallaahu, nabiya bu mag boobu, tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu, nuyu Abdoul Aziz Sall, sunu soppi, sunu xarit, ak Abdoul Aziz Ndiaye ca New Jersey, ak yaaram Sëy, sunu jigéen bopp, ñoom ñëpp, tabaarakallaahu, ñu ngi leen di bégg, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla baax, Yàlla defal leen jàmm. Di ci nuyu ku mel ni ki Hadj Doudou Diallo fii ci Almadi, sunu soppi, sunu xarit, sunu grand, ku am taxawaay, nuyu njaboot gi yëpp ak maire bi ak famille bi yëpp, tabaarakallaahu. Xam naa rek sëriñ, dañ lay bàyyi kàddu gi rek, incha Allahu taala, gannaaw ba ñoo amee mbégte lool ak kontante, jox la kàddu yi nga tàggatoo rek, ñaanal kër gi, ñaanal njaboot gi, di nuyu ki nga àndal muy Mara, Hadj Mara, sunu soppe, di nuyu nag waa kër ga fële ca Parcelle, maire ak pa yëpp ñu ngi leen nuyu, ak madame Ndiaye, tabaarakallaa, soxna si, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla wax Yàlla defal ko jàmm moom it, Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Su ko defee rek kàddu gaa ngi noonu, gannaaw ba ñu béggee lool, kontaan lool, sëriñ bi.
Xaj Mor, macha Allah, comme ni nga ko waxee. Di tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo. Di la nuyuwaat bu baax, Xaj Mor. Yow suma soppe nga, suma nit nga, suma xarit nga. Yàlla ñu boole ci daara ji, tabaarakallah.
Wallaay ndeysaan.
Ngay ku baax. Waaye di soppee ñëpp nag.
Jërëjëf.
Moo tax ku invité fii lu mu jàppoon ci te da koy bàyyi.
Ndeysaan.
Ñëw ndax sag mbaax ak sag yiw ak sag bëgg lu baax.
Jërëjëf.
Noonu la ñu nuyuwaalee sa soppe, sa xarit, soxna Awa Wade.
Soxna Awa Wade, waaw, suñu
Tabaarakallaahu, suñu jigéen ju baax jooju. Di nit ku tedd, tabaarakallaahu, moo rakam ju tedd jooju, Mouhamad.
Mouhamad Wade.
Ak seeni soxna. Ak borom këru Xawa, tabaarakallaahu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu. Monsieur Dieng. Di ku baax moom it, tabaarakallaahu, ku am yëg-yëg. Tabaarakallaahu. Ñu ngi leen nuyu baax ak xaaj Babacar, sëñ Babacar. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar. Di nuyu waa kër ga. Tabaarakallaahu, comme ni nga ko waxee, way jur yi. Di ñaan way jur yi Yàlla na Yàlla guddal seen fan te gën a yokk seen wér.
Amiin yaa rabbi.
Xaaj Mor, yow ci kër ga nga bokk.
Wallaay ndeysaan.
Ndax sama yaay da lay béggee.
Jërëjëf.
Way jur yi dañ lay béggee, tabaarakallah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Tabaarakallahu, noonu la ñu nuyoo it. Balaa maa jàll fenn moom, ma nuyu ko ba noppi soog a jàll ci ñi des.
Wallaay dëgg la.
Mooy madame Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Di ko ziar.
Tabaarakallaahu, di ko ñaanal Yàlla. Li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Noonu la ñuy nuyoo, tabaarakallaahu, waa Tiwaawan yëpp. Waaye maa ngi annoncé waale di yëgalaale. Xam naa sa xaaj Mor defoon ko keroog.
Waaw.
Muy annonce bu am solo. Waaye di waxaale rek katmiya bi nga xamante ne moom la ñuy def ca daara ja. Ca njiital daairatu ahlu Tijaan. Ñu koy defee ca zawiya Cheikh Alxaaji Malick radiyallahu anhu. Bis la boo xamante ne nag mooy katmiya di samedi. Lay tombal 1er août. Ñoo koy defee nag ca buntu daara ja, ca buntu zawiya Cheikh Alxaaji Malick.
Incha Allah.
Ci njiital ak ci teewaay ak Cheikh Tidiane, Serigne Cheikh Tidiane Sy bu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Ak ci teewaayuk sëñ Moustapha Sy bu sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Waaye seen mbokk mu baax, seen mbokk mu tabarakallahu bu yéeme bii daal, Cheikh Tidiane Ndiaye moo koy waxtaan insha Allahu rabbi. Ànd kook soppe yëpp, ànd kook xarit yëpp. Kon ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ko bàyyiloo xel ñëpp incha Allah. Di leen wax ne rek incha Allah bis bi seen bis la. Xaj Mor, kon daal ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di nuyu sànq doomu alxaaji Bécaye Mbaye bi, Xaaji Pape Modou.
Xaaji Pape Modou. Waaw, directeur.
Directeur, tabarakallah, di ko nuyu ak caatam bi.
Petit Mbaye.
Petit Mbaye, macha Allah.
Ak ñoom Bamba.
Ñoom Bamba ak ñëpp rek.
Ousseynou, ñoom ñëpp.
Ousseynou, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen seen liggéey rafet na. Ñu ngi koy suivre, télé bi suñu télé la. Chaque jour ñu ngi suivre télé, ñu ngi suivre émission yi yëpp, ñu ngi koy suivre. Yàlla Yàlla fay leen yiw.
Macha Allah.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj Mor, ñu ngi nuyu xaaji Mara mi nga xamante ne moom la ñu àndal. Di soppe, di ko baax, di ko am yitte.
Kon tabaarakallaahu, kon loolu rek moom mooy tàggatoo bi. Tàggatoo bu dul tàggatoo la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dégg ngeen ko moom al ustaaz Seydi Ahmed Tidiane Ndiaye, macha Allah, ci kàddu yu rafet yi, kàddu yu tey yi, kàddu yu yiw yi, macha Allah. Bëgg nañ lool, kontaan nañ, ñaanal la Yàlla yow it ngay sunu soppe, di sunu xarit, di sunu àndandoo, di sunu waxandoo, di sunu compagnon, macha Allah, ci mission bi ngay jàmbaar lool, di ko am taxawaay. Ñu ngi lay ñaanal en tout cas Yàlla sàmm la biir ak biti ak mbooleem ñi ngay ànd ak ci mission bi yëpp, tabarakallahu, ñoom ku mel ni ki Xaj Mara mi nga àndal, waaye nag ak madame Ndiaye ak waa Parcelles yëpp, tabarakallahu, daayira yi foofu yëpp, ñoom ñu ngi leen di béggee. Bégg nañ loolu daal, kontaan nañ wax dëgg Yàlla. Xam naa rek rapidement rek ñu jàllale ay information yu fi am, muy journée lecture de Saint Coran fële ca tabarakallahu Kabakoto. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel incha Allahu taala. Muy am aussi tabarakallahu foofa ca Kabakoto, suñu xarit, suñu soppe Alpha moo na ko yónnee, tabarakallahu, ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax. Muy bis bi nga xam dañ ci rendre hommage ñi nga xam ñoo génn àdduna, tàkkusaan nabi foofa ca Kabakoto. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. Waa sopp nabi nag ñoom ñoo koy organiser, di ci invité nabi yëpp, tabarakallahu, foofu lay amee foofu ca Kabakoto incha Allahu taala. Bis bi nag amul date, waxuma date bi jotuma ko, waaye Alpha daal mu ngi leen koy bàyyiloo xel baax a baax baax baax. Képp koo xam ne bëgg nga ci yenn information yu leer, nga woote ci 78 973 83 08. Moom Alpha, sunu soppi, sunu xarit, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm baax a baax a baax a baax a baax. Beneen bi sopp rek mooy waaw Thierno Mouhamad, moom it mu ngi leen di bàyyiloo xel gàmmu gi nga xam ne ni mooy am ca Horofonde. Ñu ngi leen ko bàyyiloo xel le 15 août incha Allahu taala, muy gàmmu Horofonde ci ndigalu Thierno Demba Ba, tabarakallahu, ak njabootu Thierno Ablaye, njabootu Demba Ba, waaw, njabootu Thierno Demba Ba yëpp, tabarakallahu, ak njabootu xalifa bi, ak rawatina ki nga xam moo fi toog actuellement di Thierno Abdoulaye Ba ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen ko bàyyiloo xel. Moom Mouhamad, Thierno Mouhamad Li, sunu soppi, sunu xarit, muy am nag le 15 août. Ñu ngi leen ko bàyyiloo xel baax a baax a baax, muy gàmm googu, gàmmu Orofondé, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali. Beneen bis topp mooy laylatul katmiya bi am fii ci ñaari tali, ñu ngi leen ko bàyyiloo xel, muy am nag le 7 août incha Allahu taala, toll ci 10e édition bi, ci ndigalu xalifa bi sëñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour ak njaboot Seydi Hadji Malick yëpp ak mbooleem nag tariqa ku jokk si tariqa tijaaniya rek, ñu ngi la koy bàyyiloo xel incha Allah, ci ndigalu kilifa gi di président Alxaaji Lamine Dial, tabarakallahu, di ko baax, waaye nag présidente sunu yaay Adja Jeewo Saw, tabarakallahu, ànd koog sunu yaay ñoom nani, ñoom ñëpp, macha Allah, ñoom Ali Mané, ñoom Ousmane, tabarakallahu, ñoom Mouhamed Pay ak suma nijaay Sadi bu Mbay, ñoom ñëpp ak ba Papa Tamsir, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko bàyyiloo xel, di leen ci invité foofa la 7 août fële ca ñaari tali, en face grande mosquée bi rek, ci esplanade bi incha Allahu taala. Ñu ci ànd ak nag ku mel ni ki al oustaz tabarakallahu Souleymane Ba ak ku mel ni ki Serigne Ahmed Samb ma daaxu rasul mag boobu. Ñu ngi leen ko bàyyiloo xel baax a baax a baax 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 incha Allahu taala. À partir de 17 heures xadara la, wasifa la ñu suñ paree doo xadara ba programme bi jeex incha Allahu taala. Surafaaw yi dana fa ñëw, kilifa yi dana fa teew. Ñu ngi leen ko bàyyiloo xel baax a baax baax, di ñaan bis boobu aussi Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi si topp rek mooy jotal li nga xam mooy laylatu katmi bi am HLM, tabaarakallaahu, di imam Makhtar Seck bu fuqaraaw Cheikh Tidiane yi, ci ndigalu Serigne Ahmed Fall, ànd koog mboolem njabootu Tidiane yi yëpp, tabaarakallaahu, ak surafaaw yi waa HLM yëpp, ñu ngi leen ko bàyyi xel 1 ba 6. Moom imam Makhtar Seck, sunu soppi, sunu xarit, mu ngi leen ci invité samedi incha Allahu taala foofu ca stade municipal ba, mooy HLM 6, tabaarakallaahu, di ko ànd ak mboolem njaboot gi yëpp nag, di ñaan Yàlla bis boobu aussi Yàlla na ko Yàlla mottali. Beneen bis topp mooy laylatu katmi bi nga xam ne mooy am fii ci zone cité des Eaux, muy imam Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, tabarakallahu, ca kër ga, ànd koog sunu yaay Adja Mère Fatou War ak njaboot gi yëpp, ñoom Thierno Hamidou, ñoom Soxna Khady, ñoom Ndeye Marie, ñoom Aïcha, tabarakallahu, Mouhamadou Mansour ak seen njaboot yëpp, tabarakallahu, ñu ngi leen ko bàyyiloo xel. Laytu katmi boobu ñuy def foofu, tabarakallahu, Yàlla na Yàlla mottali ko. Samedi lay doon incha Allah foofu ca cité des Eaux, ca kër imam Boubacar Diallo, ca ndigalu imam Cheikh Ahmed Tidiane Diallo ak waa cité des Eaux yëpp, ñu ngi leen ko bàyyiloo xel incha Allahu taala. Beneen bi sopp rek mooy nag cité CPI, ñoom it dañuy def seen laylatu katmi samedi à partir de 21 heures foofu ca kër Alhaji Ibrahima Ndiaye, sunu papa, sunu xarit, ak soxnaam sunu Adja Nenne, nga xam ne ñoo ñu dalal foofa. Lépp luy wàllam activité xadara bi foofu lañ koy dalal, tabaaraka, ñu lañ ko bàyyiloo xel, ànd koog nag sunu bàyyi ca cité ba, bàyyi Abdoulaye Sène, tabaarakallah, Pape Ibrahima Badji, tabaarakallah, Pape El Hadj Niang, ñoom Pape Abdoulaye Sène, tabaarakallah, ñoom ñëpp, ànd ko waa daayira bi yëpp nag, président Ablaye Thiam ak sunu présidente Soxna Fatima Amar ak sunu yaayu daara yaa Adja Ngone Tall ak yaa Adja Ngone Ñang, ñoom ñëpp, tabarakallahu, yaay yónni ñoom, macha Allahu taala, ñu leen ko bàyyi xel, ànd ko ñoom aas ak njaboot gi yëpp nag, di leen ci invité ak waa cité CP yëpp, tabarakallahu. Laytukat mi boobu di am foofa, man maa fay nekk, ànd ko imam professeur.
Abdoul Aziz Fall, tabarakallahu, ak imam Thiandoum, tabarakallahu. Ñu ngi leen ko bàyyiloo xel baax a baax a baax a baax, di ñaan bis boobu aussi Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jégaluwaat ci kàddu yi bu fekkee ne rek wax nañ fi loo xam ne waxuwul, bëggee wuñ ko noonu. Liñ ko bëggee woon rek mooy ñëpp jëriñoo ko, tabarakallahu, moo ñu fi taxoon toog. Ñu ngi jégaluwaat bu baax, di jégaluwaat ñëpp, di baalu xaat ci àq ñëpp, di santaat, di gërëm ñi nga xam ne tey ñoo doon réaliser émission bi, di Ahmadou Bamba, tabarakallahu, ànd ko ak Petit Mbaye ak ku mel ni Ousseynou, macha Allah taala, Zano, ñoom ñëpp ñaanal leen Yàlla. Waaye nag ñaanal la directeur Hadj Pape Modou ci taxawaay yu am solo yi, ñaanal ko Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, ak wajuru mag wi di sunu kilifa ñun ñëpp, di directeur général di Alhaji Bekkaay ak njabootam yëpp. Yàlla na Yàlla taxaw leen biir ak biti. Di joxe dig daje rek, xam naa rek ak beneen invité ak beneen kër. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.